Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Salaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la TFM, ñu amati mbégte, contentement chaque lundi rek bu heure bi jotee ñu jàkkaarloo ak yéen ci émission bi la di nga xam ne moom mooy seetu bi. Ah, dañ ko daan def jeunesse orientation, mais tey dañoo xaw a changé tuuti affaire yi parce que dama am envie yëngal daal. Ah, je sais pas, tey dama am envie yëngal. Ay ci dañuy nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci sous-région yi wala nga nekk fépp foo xam ne rek yaa ngi toog di béggee wala ngay seetaan li nga xam ne moom mooy TFM, la télévision Futurs Médias. Comme ni ñu koy defee tout le temps rek, chaque lundi bu ñu jàkkaarloo ak yéen, damay ànd ak ay ndaanaan comme invité, waaye du ma ci benn yoon, damay ànd ak ñi nga xam ne nee naa leen ñoom ñooy samay chroniqueur préféré, ku ci mel ni Choupa Baby. Nuyu naa la, mon amour.
Kia New York City nga laal, def jean, def casquette, relax daal. Parce que man affiche bi dama ko gis kontaan, xamoon naa ni lii seetu bi rek la mën a demee.
Waaw.
Ndax démb ñu ñuy invité bañ ko dugalee ay ndaanaan, xale yi riposte bëri nañ, macha Allah. Donc réew mi leen bëgg, macha Allah. Noonu laay def daal di nuyu chers amis téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen wax ñëwal si nañ ci seen émission préférée seetu bi avec la jeunesse lay doon. Kii yaa ci kanam tuuti après ñu yaatal. Tey moom affaire bi waxtaan la moom.
Non, tey dañuy waxtaan parce que ba tey rek nee naa leen ci affaire de jeunes la ñuy nekk. Parce que ay jeunes ñoo fi toog te aussi ñu am loo xam ne dañ koo jariñ ci réew mi. Comme li may wax rek, dëkk ci réew mi di def liy jariñ ci réew mi moo ko gën. Te macha Allah, ñu fi toog tey ay ndaanaan lañ, ndax def nañ le tout ba marqué seen empreinte fii ñu nekk ci Sénégal. Li ma naan Dakar Njaay jël Jóob Sangomar fukki penc yeeg ñaar, macha Allah, Yàlla daf leen dimbali nag ci côté boobu. Waaye nag Omar, sama waa ji, le perturbateur du peuple.
Maa ngi nii ci.
Tey nag da nga rajeunir, dolliwaat, gën a jantal. Sama xol bi daa sedd na ci yow.
Mbaxane bi waaye.
Ci loolu.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Ni nga def ci jëkkëru jiin.
Waa, gis nga.
Dégg nañ réew mi, kontaan nañu. Maa ngi lay nuyu. Du nuyu Choupa Dupa, sama xarit bi. Maa ngi lay béggee bu baax a baax. Mais aussi du nuyu les fidèles téléspectateurs de la télévision Futurs Médias. Fu waay mën a nekk heure bi jàkkaarloo ak ñun, ñu ngi lay nuyu. Di la ñaanal jàmm ak salaam, mais aussi di ko sàkku ci yéen kilifa diine, kilifa aada, fu mu mën a ne ci réew mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm leen.
Waaw, dañuy ñaan rek aussi ñi nga xam ne ñoo toog jàkkaarloog ñun duñu seetaan ak ñi nga xam ne dañuy dugg si, dañoo nekk en pleine émission, bu ngeen ñu mënoon a wàññil tuuti seen baat rek mu neex, comme ça ñu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne moom lañ toogal. Waaye damay daal di ñëw ci ki nga xam ne nee naa leen c'est mon préféré, ragal féete day xañe wërsëg, maa ko bëgg lool nag te moom xam na ko, muy kenn ku dul Babacar. Namu naa la nag, sama waa ji, nga sañse, li nga def rafet na lool. Ah, Cheikh Mbacke fi jaar. Waaw, xoola, xam nga nu ñuy def pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fële, bëggoon naa sama gars yi seen micro yi bu mënee baax rek, incha Allah ñu dem. Kon xam nga nu ñuy def, dañuy daal di dugal li nga xam ne moom mooy clip, bu nu paree ñëwaat ci plateau bi léegi.
Jujung ya ca Siin, dëggal ma bëgg.
Ah waaye yow nag, loolu nag mago jàmbur jarul laaj. Nag jaaju maam buri laay jiiñ nag yow tamit. Ah waaye yow nag, loolu nag mago jàmbur jarul laaj. Nag jaaju maam buri laay jiiñ nag yow tamit nag.
Waaw. Daba, yaa ngi ci line bi, kan nga bëgg a ji?
Waaw, man ki may jéem, xam nga ni kooku jarul laaj waay ah.
Let's go, guys.
Kon léegi-léegi ñu daje fee.
Tase foofu. Aïcha bokk, maa ngi nii ci yoon bi di ñëw.
Ndeysaan, leen danaa leen ko wax, lu émission bi di daw rek yéen ngeen koy xool, waaye fii moo dàq sax fii li ngeen di gis ci biti fii nii. Ah, je sais pas.
Dama yàkkamte sax ñoom ñu découvrir loolu ensemble, ñun lu ñuy dund ci suuf.
Mais ki ne defal na ma sedd sama xol bi tey.
Waaw, man Gis nga tey boo teewul Babacar mi moo nar a ànd ak ñun di chroniquer, neex nee na dafa am ay questions yu muy posé Ndeye Kane.
Dara newul ci loolu.
Pour information.
Léegi ma ne ko dara new ci, Babacar fait partie de nous.
Babacar fait partie de nous.
Waaw, c'est man xam nga ki man lépp lu ànd ak bongo maa ngi ci biir, waaw.
Yàlla baax na leen, danaa leen ko wax, ñaan ñii lu ngeen fi dégg rek ñoom ñaar ñoo ko far, dañ ko waxaante ba pare doog a ñëw toog ci télévision bi. Bëggoo benn problème, parce que kii avant muy ñëw fii noonu laa sonnee. Kenn mënu am lii ci moom. Xëy suba rek na ko arrêté li ngay def yëpp nga ñëw toog ci télévision bi. Non, dafa garaaw. Mais nag xam nga lu ñuy def, dañuy daal di dugal li nga xam ne moom mooy BAO, suñu sponsor leader. Ok, léegi kon dañuy waxtaan ci ki nga xam ne moom mooy suñu sponsor leader di Aigle d'Or. Nee naa leen ñooñu ñooy defarkatu der yi gën a garaaw fii Sénégal, ndax képp ku bëgg daal bu baax, baa nga bëgg sac bu baax, baa nga bëgg leneen ak leneen loo xam ne ci wàllum accessoire lay dem, bu la neexee nga dem seeti leen, ndax boo leen seetee macha Allah gongo rek ngay dégg nag macha Allah ci réew mi, ndaxte nag li ñuy def mën nañ ko te xam nañ fi ñu koy teg. Bon daal super, Aigle d'Or daal ñoo fi teg tànk.
Aigle d'Or ñoom ñoo fi mën, ñoo fi teg tànk, parce que tamit bu ñu xoolee nag macha Allah daalu der yu baax yi original yi ñoo koy jaay.
Ñoo koy jaay.
Léegi kenn sonnatul, exporté bi dafa métti. Sunu ndaw réew mi ñoo fi ñëw créer fi loo xam ne sunu marque spéciale la. Te bu mu fi duggee ci réew mi da cee yokk, wàññiwul fi dara. Kon kiyaa nag lu ñuy def lu dem du dooleel ko
Ba pare li ci gën a neex instant bi, pour 1000 premières personnes yi nga xam ne ñoo njëkk a jënd ci boutique bi, ci promo bi nga xam ne moom lañ nekk nii, lay may cadeau. Jox la ko cadeau de Noël, nga ànd ak moom daal di génnaale ak moom. Lu la neex ngay jël, bu la neexee nga jël dàll, bu la neexee nga jël sac, bu la neexee nga jël ceinture. Kii sax foog mu wutal ko ceinture, ndax temps yi digg ne ndaw na trop, xam fa demee noonu.
Huit premières ñuy jënd par jour wala ci bu boutique bi? Parce que faa mu leer, ndax sénégalais dañoo bëgg lu leer.
De toute façon daal li gën a neex mooy dem leen.
Balaa noo dem.
Dina màtteem du màtte. Dem leen ngeen dugal seen loxo ba xam.
Dakar Plateau, Jules Ferry rek, bu ñu demee nekk ci adresse baa ngi noonu. Foo dem laajte Aigle d'Or rek ñu wan la daal nan la ak naka la kiyaa.
Kon mu neex, ndax Babacar sax bëgg naa ñu dem seeti ko ci ay marakis yu rafet, ay daal, ndax moom dafa mën sañse. Nee naa leen bokk na ci jeunes yi nga xam ni bu génnee dem programme, boo ko xoolee da ngay bëgg, sa xol day sedd, ndax civilisé gi mu civilisé, am talent gi mu am talent, ak bëgg boppam bi mu bëgg boppam. Nekk na nit koo xam ne daal fu mu dem fëgg buntu dinañ ko accueillir à bras ouverts. Te kenn ku dul Babacar nag dañoo bëgg ci yow nag sama waa ji. Naka tey?
Waaw, maa ngi di sant Yàlla bu baax a baax. Di sant samay ñaari waajur. Di sant sama sëriñ bi, sëriñ Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaax. Di nuyu nag borom télé bi. Maria si may sa biige may kii nu mu tudd Youssou Ndour mu baax mi.
Ndoura Waly Mbergane.
Ndoura Waly Mbergane.
C'est que nag dafa bëgg Waly. Babacar mooy nit koo xam ne daf ko bëgg ba man keroog bi ma gisee photo jaag ba tey dindi woo ko, dama choqué.
Loolu avant moo làqu.
Dëgg la, ndax mbëggeel bu sincère rek moo mën a mel noonu.
Waaw.
Waaw.
Jaaga moom sama jaaga la.
Sa jaaga la, bokkoo ko kenn.
Waaw.
Lii la Yàlla dogal.
Maa ngi leen nuyu nag bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Di leen naan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla musal leen ci cat ak musiba ak balaa ci barke Serigne Touba Mbacke.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama américain bi ndeykan.
Américaine bi, waaw.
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 Borom sele yi ci réew bi. Barke Serigne Bamba. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di nuyu sama bongu, sama mbokk bongu maan yëpp. Bàyyiwuma kenn kaw ba suuf.
Waaw.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Cat ba cat.
Waaw, Mor Thiam. Ñooña bongo. Waaw.
Say nit lañ.
Dëgg la di sama
Ndax heure bu fi toogee keroog bongo door ba ko kii di def, nee naa la heure bu toogee rek lu baax lay wax ci yow. Mais nag ak lu ko nit mën a wax, yow yaa ko liggéey. Parce que sénégalais léegi toll nañ foo xam ne lu nit deful duñ la ko waxal. Am nañuy coxorte sax wax ni diw dafa baax. Kon nag nit ki li nga liggéey rek, defe naa ni fi mu toll nii ak fi réew mi toll, loolu lañ lay waxal. Waaye ndeykan ki nga xam ne sama xol laa ko def, nee naa la bu Yàlla dogaloon ma def la ci siwo, dinaa la sangoo, naa la nant, dinaa la diwoo. Sama waa ji nuyoo ak téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum Kia, maa ngi lay nuyoo.
Ñu ngi lay fay.
Sister Babacar, mon frère, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu képp kuy sénégalais ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Di nuyu sama famille. Di nuyu sama jëkkër. My husband. Di nuyu waa TikTok, parce que bu ñu leen Ndeye Kane, bu ma ñëpp xamee ñoom ñoo tax. Avant TikTok ñëpp xamoon nañ ma, mais bu ñu waxee TikTok, bu ñu waxee Délices de Kira wala Ndeye Kane ba ñëpp xam ma, TikTok moo tax. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen remercier ci émission bi ngeen ma invité, parce que c'était pas évident.
C'était pas évident. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax aussi ci sa présence. Mais tey dañuy dugg ci li nga xam ne mooy but du sujet carrément. Babacar, tey bu ñu waxoon ne tey sa parcours, Ñu bëgg a xam carrément, parce que tey ñu bari ñu ngi gis Babacar à travers les bongos, ci loolu lañ ko xam. Babacar ay début fan la jógee, lu metti lu mu dund ba tey mu yegg si fi mu yegg si, lan moo ko motivé mu am fulla ak fayda ak personnalité bi ne ci yow? Parce que nee naa leen tëbul tëb rek ñëw.
Déedéet.
Waaw.
Man na fula gi nekk ci man ak fayda gi nekk ci man ak gaynde gi nekk ci man, sama maam moo ko def ci man.
Dëgg la.
Ak sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Ndax sama maam ak jabaru sëñ Abdou Karim ñoo doon ànd. Boobu sëñ bi feeñagul woon nii bu baax, fësagul sax, mi ngi woon golf. Man ma nekk Fadia, moom mu nekk golf. Ma tëwoon nag.
Nga tëwoon?
Dama tëwoon, dama tëreebuloon, def naa lu ne ci réew mi.
Babacar, def nga lu ne ci réew.
Barki Seydina Mouhamed, def naa lu ne ci réew mi, lépp loo xalaat. Affaire banditisme ak lu ne def naa ko ne def naa lu ne ci réew mi. Moo tax man dara jaaxaluma. Man dew ma tëgg ji fenn ba ànd ak ay sécurité. Man fépp fu ñàng rek dama fiy dugg, te bongo maan yi boo leen duggoon fu ñàng duñ fa dugg.
Ah, bongo maan yi dañuy ànd ak sécurité bu ñu génn.
Waaw, man du ma ànd ak
Am na ñu am limite te moom amul limite.
Amul limite.
Déedéet, amul limite.
Looy woowee amul limite?
Man awma Fenn.
Maanaam ragalul.
Ok.
Waaw, man ragal ma, man gaynde laa, man def naa lu ne ci réew mi. Foo naa façon foo bu ne ci réew mi. Waaye ba ma tëwee, sama maam daf ma téye ne ma kaay gunge ma, ma gunge ko kër sëñ Abdou Karim. Boobu xaw moon sëñ bi sax. Ñu toog, sama maam expliqué sëñ bi. Ba mu expliqué sëñ bi, sëñ bi ne ma lan nga bëgg? Man ko aar laa bëgg.
Aar.
Mu ne ma aar boobu nañ la ci dégg, waaye bu ci def lu bon, bu ci def lu ñu lay xeebee. Moo tax sax àjjuma maa nga Tuubaa ci moom.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek, sëñ Abdou Karim Mbàkke.
Amiin, amiin, amiin.
Billaay wallaay, dama koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax lépp lépp lu ne ci man rek moo ko def ci man. Taxaw ma fenn di ko wax, déedéet.
Sànq dama dégg sa biir yi wax nga ne da nga tëwoon. Babacar, bi ngay tëy yow, sa të ci lan la la xiiroon? Lan nga doon def ci biir tëgg yi daal? Lan ak lan nga fi liggéey yow?
Sama të, xam nga ci lan la nekkoon? Di këf këf alalu jàmbur, di jàpp nit ñi, leen dóor, di ànd ak def naa lu ne ci réew mi.
Babacar, yow agresseur nga war.
Déggoo ma, waxuma la agresseur, dama ne man xoola, def naa lu ne ci réew mi, façon të boo xalaat ci réew mi rek def naa ko. Man nit ñi bu ñu daan dem stade, ay nawetaan wala ay combat nii, nit ñi bu ñuy jiite ay sànni xeer wala dara, maa koy jiite, maay taxaw ci kanam.
Yaa daan ne ci Kanam.
Barki Seydina Muhammad, def naa lu ci réew mi. Moo tax man dara jaaxaluma. Barki alxuraanu karim. Ndax Babacar Bongo ba muy Babacar dëgg boobu TikTok bi amul. Xale yi ku ci fël si TikTok nga fëlee. Ku fi xam ci TikTok lañ la xamee. Waaye man may toj réew mii, loolu abaa no stress la koy laaj boobu sëna ba amoon.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Waaw.
Dama naan lépp fii la ma fekk. Waaw, dëgg neexul. Waaw, lépp fii la ma fekk. Mën naa la wax du début jusqu'au fin, mais Yàlla baax na. Sànq dafa am aussi leneen loo wax, nee nga te nga def nga lu ne sa life. Tey mën na sa maam bëgg a changer wala sa sëriñ it bëgg laa changer, te yow en personne bëggoo changer. Lan moo yedd Babacar ba mu ne attends, man lii sama maam bëgg wala lii sama sëriñ bëgg, man maa ko war a mën a defal sama bopp? Jékki-jékki ne man dama bëgg def art, lan moo la motiver pour nga def loolu?
Waaw, damaa xam ne yoonu dëng amul kii. Amul kii daal.
Amul mucc.
Waaw, moo tax ñun baax rek moo ñu war, parce que ñun ay doomu jullit lañu. Ay yaay yu baax la ñu am, ay papa yu baax, bokk ci famille bu baax a baax a baax. Man sama maam Kastoor la dëkkoon si Tamarin, moo fa daan indi Ablaye Wade, di fa indi Abdou Diouf. Muy Ndey Suzanne Sanokho. Man sama maam moo ma gën a lépp lu ma mënti am ci àdduna. Sama yaay nag mi ngi fi, sama papa ngi fi, waaye man sama maam laa bëgg daal. Mooy loolu. Xam nga am na ñoo xam ne ñëpp seen maam moo leen yar. Ñoo xam ne seen maam la ñuy wax yaay, seen yaay ci turam la ñuy jaar.
Sama maam noonu la mel.
Waaw, man sama maam rek. Man réew mi moom ñëpp xam nañ loolu. Man sama maam a tax may sonn, may liggéey, ñaan ma ko Yàlla, waaye bu génnoon àdduna nii lépp lay bàyyi dem Touba toog. Wax fa dëgg Yàlla.
Bu am na lu wax loo am lu important, nga ne bu kan génnoon àdduna.
Sama maam laax ñaan ma ko Yàlla, waaye bu génnoon àdduna, Touba laay dem toog, bàyyi lépp.
Yàlla na.
Looloo tax tey Babacar booy xool sinabam, bu or rafetee day jëndal maam ji. Lu mu gis lu rafet rek day jëndal maam ji dem yóbbul ko. Affinité bi mu am ak maamam, ñi dund ak seen maam xam nañ ci dara. Je sais pas lan ngay wax Babacar.
Parce que bu moom Babacar, je pense que def nañu ay émissions yu bëri. Mais tey li nga dégagé ci émotion boo ko ci waxtaan ak sa maam, yaa ak sa maam, kon am na fu ngeen jaar. Est-ce que.
Mën nañ ci wax benn période rek wala benn partie boo xam ne sa maam defal na la loo xam ne gisoo ndey gisoo bàyyi, loolu moo tax ba tey foo toog boo ko xalaatee rek, boo naroon dëng sax doo dëng.
Waaw, sama maam moo ma doon yóbbu may jàngi, comme mooy mairie nga xam dañuy yeew fajar daal di julli ji. Léegi dafa bari ay sët nag, waaye man la ci gën a taamu, parce que man bañ ma dugalee ma jàng, damaa ne damaa dem ba ci digg bi bàyyi jàng, xool sama maam may liggéey di def di liggéey tailleur, di perle, di dem asalem di perle. Bu événement ñëwee, ay marché jeudi yi wala lundi wala marché luuma yi, dama daan dem Petersen di jënd ay susu xale yi di ko jaay. Barki alxuraanu karim. Ba pare sama maam daf maa jàngal partagé. Mën naa yor léegi léegi 100 000 francs, dama koy tas, dama koy partagé ba mu jeex tàkk. Barki alxuraanu karim.
Dëgg la. Ah, macha Allah, Kiya ñu gis ko mu nekk ndaw boo xam ne ku ñu ràññee la ci liggéeyam. Léegi sa liggéey nag, wax sa dëgg neex Yàlla, entrepreneuriat la. Parce que yéen a ngi ci gagné seeni vie, yéen a ngi ci faj seeni soxla, yéen am nga ci ay employé. Ba tax na naka ngeen def nag ba régulariser liggéey boobu noonu tey mu indi leen benn autonomie boobu?
Waa, dara boo ci nekkee da nga ci am fulla ak fayda ak jom. Man nekkal multimilliardaire, boo ma wóolu fay ma, du ma fa teg sama tànk. Barke alxuraan kër mi xoolal siiwal ba raw képp koo xam ne dañ koy wax sax ñu leen di tëkkalante. Barke alxuraanu karim, boo ma fay lu ma fa teg sama tànk, loolu réew mi ñëpp ko xam. Billaahi.
Dëgg la, dëgg la. Ba tax na xale yi sax dañ naan Babacar moom du doo ko gis ci n'importe quel xew.
Ah, nit day am fulla, nit day am fulla.
Les cachets yi nag, Kiya, il faut que ñu ñëw ci. Parce que man wàllum koom daf ma ñor. Nan ngay tëggee événement ak ngénte? Après Omar xam naa ni soxla na la.
Non, seerul, dañuy waxtaan ba juboo rek. Waaw.
À peu près dégg naa 1 million la.
1 million.
500 000.
Ça dépend ci xew bi.
Dafa mel ni événement ëpp na lool de.
Eggul foofu sax fa dëgg Yàlla. Waaw, ñëpp yemuñu nag.
Xam nga jógee na ci wàllu jeunesse am. Ci ndëngate gi mu nekkoo woon nag, maam ji jël ko yóbbu ci sëñ Abdou Karim defaraat. Mais balaa ñu koy xam moom ci bongo, am na leneen lu mu def ci aar. Babacar fecc na.
Waaw, man fecc laa njëkk a def ci
Rakk moom Mbaye bu Ibro Naajo moo ko fecc.
Man feccal naa artiste yëpp, Youssou Ndour mu mag mi ba ci suuf.
Ñëpp nga feccal.
Ñëpp.
Youssou Ndour ci ban clipam nga ko feccal?
Lépp.
Ah bon?
Youssou Ndour feccal naa ko ay grand théâtre. Youssou Ndour feccal naa ko ay concert. Xam nga boo ànd ak Pa Moussa Sonko fu nekk ngay dem.
Waaw.
De fecckat
Léegi transmission boobu noonu. Nga nekk fecckat di fecc ba commencé ci am tur, bàyyi ko dem bongo ji.
Non, pare saay nii sama yaram bu diisee nii, damay dem fekk ne fi ñuy répété nii ci jëmbe may përier.
Bu sa yaram diisee kon ba tey Babacar bàyyi fecc bi.
Déedéet.
Mais dafa focalisé wu carrément ci li nga xam ne moom mooy.
Bàyyi. Waaw, dafa ne sama yaram daal.
Lan moo tax tey ñu amoon ay liggéey yu bari yoo xam ne nekk na Sénégal, tey nga def tailleur ba mu neex la, nga jékki-jékki ne da nga koy arrêté? Ak lan moo taxoon nga arrêté tailleur bi, daal di choisir ne man bongo laa bëgg def? Ndax bongo dafa am xaalis bu ci nekk bu beneen liggéey amul, wala Babacar daf ko def par passion?
Non, man li ma dugal ci bongo, rakku Pendo gisee Jibi gisee laa gis muy bongo. Léegi ba ma ko gisee muy bongo, affaire yi neex ma. Léegi nag taasu nag, ki ma ci dugal ak lan moo tax ma taasu muy Ayda Caam, rakku Nduga Caam, moo ma dugal ci taasu. Ndax Ayda Caam yaayam dafa nekk marché Zinc, ay magam nekk fa, ñoom fa ay place yu bari. Léegi nag ñu ndayale, ñu magale ko benn xale bu jigéen. Bañ ko magalee xale bu jigéen bi, xew mi nag doon xew mu rëy, ñu baare tali Pikine bi yëpp. Ñoom ki ne laam Alsaan Mbay ñëpp nekk fa, géwal yëpp toog, mu génne bàgg oor, génne som xaalis, ne ma maa koy joxe. Ma ne ko man damaa mën a taasu, mënumaa taasu dox fa dëgg Yàlla. Bàyyi jox ko kenn rek, bu lay joxe rek ñu ambiance. Noonu laa def ba affaire bi dugg ma. Ma gis Jibi gisee, après ci laa gisante Karbala, ñuy ànd maag moom every time, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Barki alxuraanu karim.
Loolu la dugal ci bongo bi. Après maa ngi ñëw parce que bongo bi Bala ngaa ñëw ci moom.
Mais moom dafa am benn particularité bu ndaw. Dama xamul lu ko dugal ci loolu. Parce que moom bu woyee rek da nga naan Alaaji Alassane Mbaye la. Ba ci goneem. Dama xamul ndax danoo bokk wala da ko doon topp. Après ñu ñëw fi.
Ñoom fu ñu daan dem rek dama leen topp leen seytaan. Waaw.
Dañuy gën a ñëwaat foofu si kanam parce que Alassane Mbaye, il faut tamit nga am yooyu wax ci ay mbiram. Ak ku ci mel ni ki nga tudd sànq, sama waaj, ndax nee naa la nag dangaa nekk xale ñëw ci benn milieu, mag ñi la fi jiitu ñëpp bëggandoo la. Soit Babacar moo ko liggéey, Waaye li gars yi di wax, Babacar, dafa am lu particulier loo xam ne nii waxoo ñu ko. Après nañ ci waxtaan. Dañuy ñëw ci Ndeye Kane, sama waa ji, borom salé yi, kii mooy les délices de Kira. Nee naa la tax nga léegi Sénégal kenn xiifatul. Nit ñaa ngi toog di grignoter daal. Te léegi la toog fi jékki-jékki ne est-ce que du ma woote sax ñu saafal leen balaa émission bi di jeex, bu ngeen pare ngeen grignoter. Xam nga kii dafa meilleur. Mais Ndeye Kane.
Naam.
J'espère que yaa ngi ci jàmm.
Je vais très bien.
Mais tey ñuy gis Ndeye Kane ci TikTok bi ak ñu gis Ndeye Kane ci plateau bi dafa différent. Ndeye tey daal am dafa mel ne laa yedd bi ngay ñëw.
Non, xam nga parfois les gens dañuy jaawale personnage et la personne. Genre bu ñu nekkee ci TikTok bi, li doxal suñu liggéey moom la ñuy def. Suñu paree dañuy summi yére bi ñu soloon. Nekk comme man, mère de famille. Damay nekk mère de famille. Bon, donc moo tax muy am tuuti différence mu jaaxal leen.
Ndeye, Damaa bëgg nga toog, dama toogal jàkkaarloo ma ak sa caméra, parce que dafa am question yu ñu la war a poser. Parce que si kanam tuuti damaa bëgg Babacar yëngal fii ba mu yëngatu. Xol yi sedd. Comme ça Ndeye Kane gën a nekk à l'aise, parce que lu bari lu ne ci mbirum salé yeeg affaire yi muy jaay. Ah, lu ci ne bari na.
Daa war a yëngatu.
Daa war a yëngatu.
Waaw.
Waaw, mais Ndeye, tey ñu gis
Yéen a may napp de. Yéen a may napp, dama leen di laayfal de. Ah baax.
Non, bu ñu laay fal, bu ñu laay fal, dama la ko ñaar rek, seet ma ci.
Jeex na.
Li ma naan seet ma ci rek, seet ma ci. Ndeye, tey ñu gis ni amoon na yeneen mbir yoo mënoon a def, ndax tey bu ñu déggee Ndeye Kane danaan man américaine laal dara safuma. Tout le temps dañuy dégg ngay wax loolu. Mu amoon beneen milieu aussi wala beneen métier yoo xam ne tey bari na woon pour Ndeye Kane mën ko def. Lan moo tax tey nga décidé jaay lekk ak lekk li ci nekk yépp?
Bon, man avant may jaay lekk, jaay naa lu bari. Man jaay naa friperie, fëgg jaay.
Fëgg jaay.
Yeah, jaay naa légumes. Jaay naa jus, jaay naa greffage, jaay naa habillement.
Ndeye, li yëpp def nga ko?
Yeah, mais li tax siwul woon comme nii ci li may yëngu. Boobu TikTok peut-être xewul. Dafay grincé.
Non, vas-y, vas-y.
Ok, TikTok bi xewul quoi, comme nii nga fës trop trop. Maa ngi ko doon jaay par statut et tout ci sama WhatsApp. Waaw, bon, après da ngay gis ne dafay bëri booy jaay Sénégal, genre boo amul fulla da ngay daanu. Te comme lu mel ni ay habillement wala yu mel noonu, ay cheveux, pour nga gis ku la ko fay coûte que coûte du yomb.
Du yomb.
Te Sénégal tout le temps luy daaneel marchandise wala liggéey, lebal ma daf ciy bokk. Te da ngay gis ne dafay yàq aussi sa diggante ak sa nit. Ma préféré ma ni est-ce que duma bàyyi loolu, puisque man dama yàgg bëgg aussi joxe ñam. De nature man kuy maye ñam laa. Sama yaay, xam nga, day am gan tout le temps, man maay togg di joxe, dama ma yàgg bëgg joxe lekk. Donc ma ne pourquoi pas ma jaay lekk, parce que comme mën naa togg te bëgg naa ko. Liñ naan tout le temps, liggéey booy def ci sa àdduna ne fekk nga bëgg ko. Mën nga yor ay milliards teg ko. Ñu ne la jaayal greffage wala jaayal yére, mais pour nga jug dem defi ko sax, sa yaram dafay tayal, parce que du loo xam ni da nga ko bëgg. Donc liggéey bi may def nii, métier la boo xam ne dama ko bëgg. Yeah.
Métier la boo xam ne da nga ko bëgg di ko def. Tey Ndeye Kane, ci njaayum salé mi, ñu gis ni problème bu bari am na ci léegi. Ndaxte ku jóg da ngay jaay lekk. Ku jóg rek yaa ngi taal sa live TikTok. Yaa ngi toog jàkkaarloog nit ñi, ñi ñu ngi wax. Des fois ñu naan laan solal gant, ñi ñu naan leen def leen masque seen kanam. Te aussi ñu gis ci Ndeye Kane mu ànd ceeg civisme bu garaaw boo xam ne tey bu toogee jaay, même ku bëggul lekk sax da ngay am envie jënd lekk. Lan moo tax nga changé njaay mi daal ci TikTok bi? Da nga ko changé carrément?
Ok, bon, am na benn bu ma la bëgg a tontu bu njëkk. Da nga ni yaa ngi ci xaw ma jaay lekk bi, nga ne dama ko fekk.
Non, dama ne comme tey ñu gis ni njaay lekk bi bari na.
Voilà, waaw, dama la bëgg a wax ni fii laa ko fekk. Jaay lekk. Fii laa ko fekk. Même TikTok bii ma ñëw sax, mën naa ne man maa fi mujjee ñëw. Yeah, mais damay gis tout le temps am na ci ñoo xam ni mën naa ne dama roy ci ñoom sax pour def nii may defee. Gis naa ni ñuy jaayee aussi, mais ma gis ci ñu bari dañu am problème mu exposer seen bopp pour xamal nit yi ne ñoom dañuy jaay fataaya wala dañuy jaay neem. May ma di leen représenter pour di leen xamal ni jaay lekk du la teree ñaaw, jaay lekk du la teree ñàkk fulla, jaay lekk du la teree solo, toog di saaf aussi ci diwlin bi du la teree mel ni nga war a mel. Parce que soo gisee ma indi slogan wu sañse ba jekk, xool yére yu cher di ko sol, c'est pour que ma gëmloo leen ni nit ku nekk ci li ngay jaay moo lay teral, donc ci ngay defaree sa bopp. Ñaareel bi, lekk dafa sensible, boo koy jaay da nga war a présentable. Donc mooy waral tout le temps ma di leen won ne war nga defaru ba jekk, war nga solo ba baax, war nga set wicc.
Waaw, surtout tamit war nga baax, nga accueillante.
Waaw, parce que dañ koy gis yow, je sais pas, bu day dem sol yére bu cher, dana dem ñu defaral ko ba mu rafet, des fois sax mu maquillé ba mel ni per, ñëw toog jàkkaarloo Sénégalais yi di leen jaay.
Waaw, te su ma ko gisee damay kontaan, mais au delà ci commerce bi muy dekk ñi ci yëngatu, moom dama koy suivre bu baax a baax. Ndey dafay defaale ay thèmes buy jaay, day waxtaan nag ak ñu nekk ci sëy yi, day wax ci société bi, actualité, dafay toucher lépp. Day mel ni comme kuy def émission. Maanaam yow bu nekkee yow sax amoo loo jëndee, mën nga toog déglu lim lay wax. Ba pare Ndey, dama gis ni affaire dañ cee xaw a boole tuuti caay-caay, ndax da nga ñëw rek imposé ne ñuy jaay sale kaay la dañuy guerre fit boobu noonu ak thème yeeg yooyu noonu. Kan moo la ci kan moo nekk ci ginnaaw Ndeye Kane wala seen Ndeye Kane en personne?
Bon, nekkul ne dama am fit wala maanaam man maay nit koo xam ne de nature sama kër, su ma génnee sax dañuy feebar, dañuy wét. Man maay nit comme dama yëngu, dama xumb.
Mooy saraxu kër gi.
Waaw, maay saraxu kër gi, dama xumb, dama yëngu. Donc nature boobu noonu moom mooy reflété ci man ci TikTok bi. Comme li ma wax rek, su ma toogee ci TikTok bi, am na beneen personnage boo xam ne ba tey bokkul ak sama kër. Mais de nature man dama nekk nit koo xam ne dama yëngu, dama xumb. Et puis damay bëgg di draguer ay nit, di tooñ, puisque ñun ñëpp benn lañ au fait. Loolu laa dama jàpp ne rek ñun ñëpp benn lañ. Donc mën nañu tooñante ci suñu business, mais fekk kenn du dépasse sa morom, kenn du wax sa morom lu ñaaw. Dañuy tooñante rek. Juste pour vous dire que ne lii am noonu ci TikTok bi ay tooñ la rek.
Alors Ndeye Kane, thème yi ni nga koy évoqué noonu, idée boobu fan la la jëlee?
Bon, thème yi ni muy ñëwee ci man lu naturel la ci man. Mais dama bëgg aussi nit yi ñu xam ni toog rek naan tapoter le live, les meilleurs salés de Dakar maa koy jaay, c'est à 1000 francs, c'est à 2000, pare ne mëng du loolu mooy doxal live. Parce que tout le temps nit ñi dañuy ñëw ci man di ma vocal: Ndeye Kane, nan ngay def ba am ay vues ci sa live, nan ngay def ba maintenir nombre de personnes yi? Donc liñ naan yëngal gem bi, su ma jaayee ba mu neex teg ci kaani gi, damay yëngal gem bi, damay jël thème dugal, ñu sërëxal am yu ñu def, su ko defee xale yi mën a toog seetaan la ba keroog ngay fay. Du dëgg?
Ba pare moom dafa am mindset bu doy waar. Maa ngi door a comprendre lan moo tax mu naan moom américaine la.
Si. Mais de nature elle est américaine.
Si, mais bu ñuy xool, du yow kese yaay jaay salé, donte yaa ci gën a fës pour le moment, ñu ngi lay ñaanal mu jëm ca kaw. Mais est-ce que jotul ngeen créer benn groupe wala benn ànd wala benn ndaje goo xamante ne yéen jaaykatu salé yi yéen a fay tase, bu ko defee sa idée mun a jàll, idée keneen mun a jàll, ba affaire yi gën a yaatu? Parce que nit dina toog bëgg a jënd, mais kiy jaay du ko saf parce que setul, nañ ma baal ci kàddu gi, wala amul lu mu utiliser, que ça soit gant, masque, wala soluwul sax solu nit, wala diwlin ya muy saafee mu ñuul kukk ba yow doo ci bëgg a jënd. Est-ce que jotul ngeen booloo wala yeneen ci?
Bon, man bu fekkente ne ci cadre comme ni réseau bi, puisque bi ma commencé live ak léegi ay 3 ans rek la am, jotuma ci mim yu bari bari. Mën naa ko wax si ça vous dérange pas, ku ci mel ni Lena Seck Zaki Traiteur, Babacar BMC Collé Traiteur, dañuy déggante anytime, dañuy waxtaan, dañuy jënd ci man, damay jënd ci ñoom.
Ñoom jaaykat comme yow dañuy jënd ci yow.
Dañuy jënd ci man.
Marchandise la.
Te duma romb lekk kenn di jënd ci kenn ku dul ñoom.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Da ngay gis ci ñoom sax ku jeexal lekk ñu woo la, ñu ne borom wol Ndeye Kane. Man client daf may woo ba tàyyi na ma Zaki Traiteur moom ma boole ak yow. Dafa jeexal wala den du jaay suba. Pour vous dire que ni ñi bëgg a déggoo ci seen biir ñu ngi déggoo. Ñi bëgg a créer leneen wala indi ay affaire de ennemi ñu ngi koy créer. Comprendre ngeen? Quant à ay diwlin bu ñuul wala yu mel noonu, man je me dis toujours que ku yeewu xool ma li may jaay rek di nga jaay lu baax. Ni ma toogee ak ni ma koy defee, tubaarikàlla macha Allah, ku ma xool di nga jaay lu baax.
Eh, ndekete da ko doon suuf
Bu ko defee ni nga ko defee torop.
Babacar, bëgg naa bala ñuy continuer waat ci Ndeye Kane, parce que am na yeneen question yu am importance yoo xam ne dafay ñëw. Internet yi dama leen di wax, képp koo xam ne yaa ngi bëgg seetaan émission bi, soit nga nekk sa oto baa nga nekk ci biti, demal YouTube gaaw nga tapé TFM, boo duggee nga def seetu bi, incha Allah da ngeen koy am foofu en direct en ce moment. Et Babacar, bëggoon naa nag un peu ñu daal di yëngal, parce que tamit nag civilisé nga lool, waaye ña nga ànd li dañoo civilisé torop tamit. Babacar, bëggoon naa nga ne da yaram yi tàng tuuti, ñu xaw a yëngal, bu du paree daal di dellu siwaat ci plateau bi.
Bakkal kana marul ke bëgg naa nit marul kanaan ba dem te kenn musu ko gis moo mara naan.
May leen ñu retour.
Kanaan marul ke bëgg naa nit marul kanaan ba dem te kenn musu ko gis moo mara naan.
Bàkkal kanaan marul, ke bëgg naa nit marul. Kanaan ba dem te kenn musu ko gis moo mara naan. Bàkkal kanaan marul, nday kan te bëgg naa nit marul, nday Anta Njaay. Kanaan ba dem te kenn musu ko gis moo mara naan. Nday kanaan marul, ke bëgg naa nit marul, nday Anta Njaay. Kanaan ba dem te kenn musu ko gis moo mara naan. Xam nga dañu tëgg bis. Bis am na. Bàkk leen, bis am na. Le 3 janvier, Alaaji Youssou Ndour tëgg na bis. Le 3 janvier, mbokkum yaay Mbaye Gueye Faye, baayu Caane, baayu Fallou Kor Maam Njaay, bis am na. Baayu Birane Ndour, bis am na. Baayu Nelson, bis am na. Kor Soxna Aydara Kulibali, bis am na. Baayu Birane, bis am na. Mbokkum yaay Asu Mbay Jéeri Ngoone Maalo be Samba Kuli ma ja seeni ndaat ma fali ku ma daa ba tax bay maamam balaa dégg fukki bala ak ñaar ne tuy. Bàkkal Asu Mbay, ne leen Asu Mbay. Maretu aña yaayam Asu Mbay, bàkkal Asu Mbay. Ibrahima Mbay baayam tudd Asu Mbay, wax leen Asu Mbay. Il fekki Asu Mbay Jéeri Ngoone, bàkk leen Asu Mbay. Mbokkum yaay Momo Gueye, bàkkal Asu Mbay, bàkk leen Asu Mbay. Bàkk leen Adja Gueye. Gueye ma saaga Penda Naar ak Mamadi Penda Naar. Xam nga borom Touba Fall Cargo mooy Adja Gueye, Siri Ayu. Adja, billaay bàkkal Adja. Bàkk leen Adja Gueye. Adja Gueye, billaay bàkkal Adja. Borom Touba Fall Cargo, chéri Ayu, yaayu Awa Mbay, séeri Soxna Batoor, séeri Omaro, séeri Soxna Aydara, séeri Waly Seck, mbokkum yaay Mami Gueye. Billaay bàkk leen Adja Gueye, billaay bàkkal Adja. Billaay mu yéen bàkkal Adja, kon ne leen Adja, Adja Gueye. Xam nga fii ma jëm, xam nga fii ma jëm, xam nga fii ma jëm. Ci la xaat gise laa jëm. Séeri Adja Lo, ci la xaat gise laa jëm. Mooy séeri Adja Lo. Adja Lo, Alaaji Ndongo Lo la baayam tudd. Séeri la xaat gise. Aka bari jom, aka mën lu baax. Ayda Caam, maari fayan ma, ma gàmmu fayan ma, fayan ma sini Caam, maa jugu mege gey. Alaaji Saw Caam la baayam tudd. Ajaratu Ami Caam la yaayam tudd. Mbokkum yaay Juga Caam, mbokkum yaay Demba Caam, mbokkum yaay Maam Jaara Caam. Ajaratu Ami Caam ay seen yaay, maari fayan ma.
Mu fayen ma faye ma Sini Caam maa jógu mege gey aka bari jom ci mën lu baax. Bakkal Ayda Caam, Ami Caam ay ndaayam.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujum ña ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Alaaji Sow Caam la bàyyam tudd ay. Caam, Ami Caam ay ndeyam. Xam nga
Di Sénégal.
Émission bi rek dafa neex, dañ koy may ñeeñooy rek kër gay toj. Isma jongu maa jongu bur séeréer sira ko doog tey.
Bëgg naa leen.
La Baba Jogay Xaadim Kase Biram Kumba Njaay Almaabo Yaasin Jaal bi ci mbël.
Di Sénégal.
Baay Soybu Baay Moodu Kan Masata ak Masayar Ndaat borom sump ba ca maylu kan. Xaadim Juuf may sag Matar Omar moom yombul ndaw xujja béeri. Maam Njaay Savon nel teg, maam nel teg, Jomaay tekki gi mu teg moo ko dugal paale nel teg. Maam Njaay Savon yaay Serigne Fallu. Maam nel teg, Maam Njaay Savon nel teg, Jomaay tekki gi mu tekk moo ko dugal paale nel teg. Bakki leen Maam Njaay Savon yaay Serigne Fallu ajaratu mis la yaayam tudd, mbokkum yaay mama vulgaire, mbokkum yaay Fanta Mbuub, mbokkum yaayu Aji Maas ak ci Kelawbe ak bébé Eva, mbokkum yaayu Diva Saliw tutu asu ak kan xanaa joojoguloo aka ñoo bari jom te nangu liggéey. Or bi ñuy xëccoo fii lay des, oto yi ñuy xëccoo fii lay des, millions yi kër yi ñuy xëccoo fii lay des. Billaay ànd ak a wóor, ànd ak sa waay, te ñoom ñi ma fi lim ñëpp ak a ñoo bari jom te nangoo liggéey.
Ci gaay yi, bàyyi gaay yi ñoo ànd liggéey daan doole. Maam Ndiaye Savon nel teg, maam nel teg, jomaay tekk gi mu tekk moo ko dugal paale nel teg.
Macha Allah, nee naa leen nit ku nekk ak la nga mën, nit ku nekk ak fa la sa doole yem nga di fa def. Waaye kii, macha Allah, heure bu yuuxoo, nee naa leen sénégalais yépp a ko bëgg, parce que dafa mën li muy def.
Waaw.
Mais Babacar, énergie bi, inspiration bi, ni nga koy waxee, am foo koy teg, te chaque jour nag bu nit ñi toogee nan waxante dëgg, ndax ñoom amul dara lu ñuy répété. Nan la demee?
Man moom, wax fa dëgg Yàlla, man Mor Thiam ak Vieux ñaar rek laay topp ak Alassane Mbaye ci xadar. Waaw.
Ñu gis nga nekk bongoman, ñëw ci milieu bi, comme sànq li ma wax, ñu gis Alassane Mbaye, Vieux Niang, ñoom ñëpp bëggandoo la. Ndax Babacar yaram moo ko may loolu, wala Babacar comprendre ñu dernière? Parce que liñ naan Sénégalais kenn mënu ko teree wax, te nit ñi dañuy wax rek. Babacar, lan moo tax tey mu ñëw, ñoo ñëpp tey ñu jiitu ko ci aar bi, te moom rek la ñuy dégg ni moom lañ bëgg?
Waaw, ñoom dañoo nit ki boo koy roy da ngay xool ci moom. Parce que ñoom dañoo am fulla, am fayda, am personnalité. Fépp fu ñu dem rek dañuy def li ñu fay def rek jóge fa. Man nag seen tànk laay topp, surtout Vieux Niang Bongo ak Mor Thiam.
Topp seen tànk ndax ñoom li ñuy def dafa rafet, wala dangaa bëggoon a copier pour coller?
Non, damay topp seen tànk. Man ba ma nee ñoom la ba tey ñoom la. Wax fa dëgg Yàlla.
Am na nag leneen.
Ne leen Mor Thiam Fallou Galas Lo.
Fallou Galas Lo. Mor Fallou Galas Lo. Mor Thiam Fallou Galas Lo. Bayu Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ñaari yoon, Alaaji Mor Thiam géwël. Man nga idole, man nga référence, Mor Thiam géwël. Bayu Cheikh Ibra, Mor Thiam géwël. Man na idole, man na référence, Mor Thiam géwël. Mor Fallou Galas Lo. Fallou Galas Lo mooy gaynde Kokki. Sira xuja kumba ak gayndeel, xar yaa nga ndaam, gétt yaa nga ndaam, fas gaa nga ndaam, lat gaa nga ndaam. Mor Biisu Ngoone, Biisu Ngoone bu Cerno Njaay, Biisu Jagana, Biisu Ngoone Alaaji Alsan Mbay, Alaaji Alsan Mbay, dogo, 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 dogo pilis dogo égal dogo. Alaaji Alsan, dogo pilis dogo égal dogo. Dogo faali ma awa joor kumba Samba yaa jëloon dogo mi ci mbergoor, Samba xawe mi ci Njaay. Mbokkum yaay Nafisatu Jóob, notaire bu mag bi, yaay Busra Saane, bige mi ci Njaafat, ma ci ma ca Sonko, aka bari jom, aka nangu liggéey, teral ndayam. Mbokkum yaay Mettul Joor Jaañ, Amari Ngoone Aram Mbaay gi ñaax, Demba Daali may sa joor, dogo pilis dogo égal dogo.
Dogo égal dogo, macha Allah. Kooku moom mooy Babacar. Heure bu yëngalee ñëpp kontaan, waaye dañuy ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy Ndeye Kane, les délices de Kira, sama waa ji.
Waaw.
Tey Ndeye Kane, li mu nekk di liggéey yépp ak dama naan détermination bi mu ci àndal en tant que femme mariée, nga am jëkkër, ñu gis la ngay dem États-Unis di ñëw Sénégal, te terew yàqu dara ci sa liggéey. Nan nga mën a boolee loolu entre nga am jëkkër di ko gérer ba pare ñëwaat Sénégal, jaabante bi? Ndeye Kane nag, sale bi am na xaalis, nañ waxante dëgg, ndax Ndeye Kane ni muy naanee États-Unis ba pare boole ko Sénégal, ah loolu il faut ñu waxtaan ci.
Bon, li tax mu oyof ci man, comme ni nga koy waxee, liñ naan tout le temps, booy wut jëkkër, wutal jëkkëru kilifa. Jëkkër bu responsable la am, macha Allah. Jëkkër bu responsable, Mouhamed Diop, surtout Mamati Dieng Sala ak Wender Sala bay ma jigéen. Su may wax ci moom fii ba suba duma fi jóge, parce que daf maa noppal. Yee Kia, man su may wax ci sama jëkkër duma fi jóge, parce que daf ma defar. Dafa changé lu bari ci man, mu yokk lu bari ci man, mu noppal ma, mu dalal sama xel. Donc loolu dafay jouer ci sama liggéey. Ci li tax mu easy. Dem bi ak ñëw bi tamit moom la rek. Diop moo baax rek.
Yeah, moo baax rek, yombal ma lépp. Yeah.
Faral di dégg buy laay naan sama hanche bi jotuma ko, ana sama hanche beeg yooyu. Ah, man damay laajte de, li may dégg nit ki di wax loolu laay laajte. Dama koy dégg moom mu koy wax, maanaam ni mu firiwee te ñenn ñi di ko jëlee beneen côté bi. Yow loolu nu muy dikkee noonu?
Bon, loolu damay kontaan si tontu la. Ci hanche yi may tudd et tout.
Waaw.
Waaw, parce que Sénégal fii dama gis ne ñu bëri ñu ngi feebar, ñu ngi rongé wu. Ndax seen corps, seen yaram.
Seen morphologie.
Ma di leen wax ni aussi sàkkuñu seen bopp, Yàlla moo leen sàkk. Man su ma tuddee samay hanche, je suis bien dans mon corps, wala noonu lañ koy waxee.
Dans mon corps américain.
Dans mon Je suis bien dans mon corps.
noo ko waxee dañ koy comprendre.
Waaw, dama free ci sama yaram.
Waaw.
May ñaan képp kuy jigéen nga free ci sa yaram. Ndax taar moom Yàlla moo koy joxe. Di nga gis koo xam ne c'est éternel, di nga gis koo xam ne Yàlla moo koy neex rek mu yemale ko fii. You know, donc may ñaan képp kuy jigéen nga gëm sa bopp. Ci côté boobu. Ci ni nga mel. Yee, dama free. Dama free.
Est-ce que da nga dund body shaming?
Dama koy dund lu bari. Mais mettiwu ma.
Ok.
Parce que xel nit ak xelam, ku nekk ak ni sa xel tollu noonu ngay jàppee doomu aadama. Moo waral ni ma gisee acharnement yi ni muy bëriwee. Mooy waral anytime ci samay live may xamal nit ñi ne maa ngi sol ay hanche. Pour que nit ñi nañ gëm seen bopp. Waxuma ne ko kenn sol, mais ñu gëm seen bopp. Ñu leen Yàlla bindee ñu nangu ko. Yee, loolu dong laa ci jublu.
En tout cas j'adore sa mindset bii nga yor, parce que jigéen ñëpp bu ñu amoon mindset bi, kenn du toog bay xalaat di amee ay goitre ak yooyu, parce que moom mi ngi wane ni, waaw, mu ngi wane ni open mind dafa war a am ci jigéen, rawatina ci nit, rawatina jigéen bu exposé wu toog di jaay. Li muy wax loolu la gëm, buñ ko ci topp nañuy xool li muy jaay, parce que c'est rare nga gis kuy jaay toog sol lu cher, maanaam li muy sol moom moo gën a cher li muy jaay, ce qui veut dire que gëm na liggéey bi. Leçon la pour ñun ñëpp ñu jàpp, ñu bàyyi ci xel. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla ubbi la, yokk la ba nga yëg ko.
Amiin yaa rabbi.
Doxalal.
Kii comme sànq fi mu daanelee rek, bu ñu xoolee à travers les réseaux sociaux, body shaming dafa bëri. Donc tout le temps les gens dañoo am benn peur boo xam ne dañuy exposé wu ba tax na ñu ngi dem def ay chirurgie pour dindi seen complexe, mën a ñëw pour ñëw toogaat ci biir société bi. Alors Ndeye Kane, bu ma xoolee, man dama lay suivre, sànq maa ngi la koy wax. Dama gis sa liggéey sax, da nga ko boo nekkee États-Unis dafay jaay ay salé. Donc yow sa communauté boobu nekk États-Unis, est-ce que yow yaa ngi fay gis sa bopp à 1000% ak bu Sénégal?
Waaw, loolu nag moom dama ciy sant Yàlla bu baax a baax. Parce que li ma naan tout le temps, lu baax mooy jaay boppam. Parce que man mënoon naa fi jóge dem, sama liggéey taxaw. Te yéen su ma fi jógee dem, da ngeen di woote di commandé.
Waaw, bilaay.
Te bu ngeen commandé dañ leen di jaay. Te bu leen jaayee day neex.
Day neex, même chose la.
Même chose. Donc loolu li koy waral mooy nga bëgg sa liggéey. Nga bëgg sa liggéey, nga gëm ko. Li may def dama ko gëm. Yee, dama ko gëm, dama ko bëgg. C'est-à-dire lu ma bëgg la fet. Dama ko bëgg.
Dañu gis leneen mooy que buy blanchir, lépp ci en direct la koy defee. Parce que am na ñoo xam ne tey ñu bari dañuy def surgelé, defe naa denc ko. Mais Ndeye Kane dañuy gis ni tout le temps moom da koy def en direct pour ñëpp di gis li muy liggéey, xam ne lii nii moom lay def, amul daray loo xam ne nii dafay lor doomu aadama. Wala lan moo tax, lan moo la motiver ngay def la? Parce que ñu bari dañuy nëbbatu dafa pare doog a ñëw saaf.
Loolu tubaarikàlla mooy njogonal.
Njogonal.
Xam ngeen njogonal?
Luy njogonal?
Loolu mooy njogonal. Mooy loo togg ci bés bi, yàq ko ci bés bi, saaf ko ci bés bi, livré ko ci bés bi. Dinañ jaay surgelé, waaye surgelé bari bokkul. Ndax tubaarikàlla gis naa lekk yoo xam ne balaa ñu yegg jëm ñaajo mu nëb.
Dëgg la.
Ah, te man nag bàppulo sama lekk yi day dem fu ne. International la.
Waaw.
Waaw, fépp foo xalaat ci àddina, sama lekk bi yëpp dem na fa.
Waaw.
Sain et sauf.
Man un jour gis naa Kifa Kébé, maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa ko mu daal di jënd ay délices rek ci ndeykat, yóbbaale ko ba ci vol bi rek, heure repas jot rek mu daal di génnee ay salem di lekk. Nee na moom lekk ndeykan lay topp. À 1000% moom ndeykan rek lay topp. Mais ndeykan, ñu gis ni entrepreneuriat bi yaa ngi koy doxal bu baax a baax. Mën nañu xam ñaata employé actuellement nga am? Ba pare livreur yi bëri nañ torop sax. Te am nañ am ba pare am na livreur démb bu mu doon livré, ku doy waar la kooku.
Ku garaaw.
Waaye xale bu yaru la nag.
Xam naa njaga la.
Waaw.
Dafa garaaw. Bon, employé bëri nañ, bëri wuñu, organisation la rek, dañuy organiser wu rek. You know liñ naan ñaan bu nangoo sonal borom. Nga sànq yaa ngi kaas ci livraison yi, nee nga day yéex. Mais loolu ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Parce que bokkul sax ci professionnalisme. Mais liñ naan ñaan bu nangoo sonal borom.
Dëgg la.
Ndax ñun li ñuy jaay, tubaarikàlla, ku ñam da ngay woo sa morom, sa morom woo moromam, sa morom woo moromam, keneen woo moromam. Du dëgg? Kon fu ñu jaar mu xat. Mais dinañ ko gën a organiser. Dinañ ko gën a defaraat. Ba ku ci nekk aussi gis ci sa bopp. Yeah.
Xam nga du ñuy def, dañuy dem dugal béya bi nga xam ne moom la ñuy waajal. Nee naa leen le 3 fi mu nekk nii. Moo nekk ordre du jour. Bu baaxee rek Papa Laay mën nañ dugal béya bi, bu ko defee ñu ñëwaat léegi ci plateau bi.
Alaaji Mansour Mbaye, ñu jox la kàddu gi nga jukki ci Sidi ay Rama. Alaaji Mansour Mbaye, kàddu gaa ngoog. Mbay ma jaaga mbay basul, jërëjëf.
Ndeysaan. Tonton Simon.
Dëgg la, tonton Simon.
Tonton Simon ca njoolaay ba. Buñ musaan ñëw dama ko tuddee le gardien de la constitution.
Dëgg la.
Dëkk Louga. Gëm boppam, yor réew mi. Waaye keroog xamul lu ko fi wàcc. Bi mu ne xaw ma lu meew di jar.
Dëgg la.
Gaa yi ko yow meew la ñuy ndékkee, xamoo lu mu jar. Ndeysaan, lu da laa da ngay génn.
Dëgg la.
Xemes dafa jékki-jékki jug taxaw, yaram bi tëju ndax séeréer deretu gor mooy dox ci yaramam. Mu dox gauche, dox droite, rongoñ yi daanu di génn ci bëtam, di wala ngaan ba ci dënnam. Mu ne: "Papa, yaay, nijaay, ma ñàkk sama ndey, sër bi tekki mu ko, xale yu góor yi dañ koo aj."
Am na léeg-léeg keroog dama fekk ay étranger, dama leen topp topp étranger, ñu dugg ci français, dugg ci pax, ma dugg ak ñoom ci pax génn. Ah, duñu fere dara, diwtiir ñàkk mu jeex. Léegi dañu bàyyi loolu réew mi. Gis nga li may wax? Gis nga li may wax? Gis nga li may wax?
Maire bi mi nga amoon benn sët bu ndaw, au lieu mu bàyyi ko mu tëdd ca gone, mais da koo lalal mu tëdd ci néeg bi. Ñu tëdd, paa beeg mère bi ñu tëdd tëdd tëdd, ndeysaan la fay xew xew fa, yuuxu yaag onk yaag yooyu, ndeke gone gi nelawut, fanaanoo xale baaxut. Ñoo xëy, paa bi sangu ndékki dem, gone ga mooy fo di fo di fo di fo ba boori tàkkusaan, mu geesu yem ci paa bi muy ñëw, mu ne ko: "Maam, tey nga dee, borom ganaar gaa ngi ñëw." Kon yëgoon sëñ bi, yëgoon nañ ngóor génn àdduna.
Naa ni ma kum ndox.
Pourtant bi may indi ngóor muy jébbalu, da nga koo diggoon àjjana, ne ko boo dee maa la yóbbu àjjana.
Waaw, ah waaw, moom bi muy dem dañ maa tàgguwul. Xam nga moom dafa dee deewu éphémère, day effacé wu. Mbokk yi, le temps que invité bi di ñëw, mi ngi ci yoon bi di ñëw. Moom la ñuy dal.
Ñëw, man damay wax ak Sénégalais, conférence de presse bi ma bëgg a def.
D'accord.
Man maay wax ak yéen.
D'accord.
Ngeen jàpp.
Karim, baal ma, ñëw na. ñëw na.
Sama mouvement bi ngeen jàpp.
S'il vous plaît, ñëw na. Mimi Touré ñëw na. S'il vous plaît. Mimi, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Mimi. D'accord. D'accord. Mimi, s'il vous plaît. Mimi, defal ndànk kooku di voilà.
Mais xutba bu bokkul ci sëy, lan mooy bokk ci sëy?
Dama ne sëriñ bi, loolu borom xam-xam yi mënuñu koo weddi. Sëriñ bi, boo bëgganteeg nit ca laaya ja nee ko dama laa bëgg, mu ne la maaraw. Sëriñ bi, bu ngeen neexee ngeen takkante SMS, seede am, sëriñ bi.
Mais sëñ Niass, li ma jaaxal mooy buñ takkante SMS.
Waaw.
Kan mooy xutba sëy boobu?
Sëriñ bi, dañ koy vocal.
Dama gént Tom et Jerry.
Mooy gént Tom et Jerry.
Waaw, Jerry bi mooy man.
Ah, yow yaa jékki-jékki nekk Jerry.
Man maa jékki-jékki nekk Jerry ci gént bi.
Kan moo nekkoon Tom?
Tom mooy premier ministre Ousmane Sonko.
Ayca, rendez-vous ce vendredi à partir de 20h sur la SSP TV. Ah Omar, li ngi am li nga xam ne moom mooy Nuit du Rire bi xewoon keroog. Nee naa leen neex na lool. Sénégalais bu ko ratee nag pour dem seetaani ko, yërëm naa la lool, tax stress bi bari na lool ci réew mi.
Waa, reetaan dafa baax si ci dëkk. Sénégal rek la ngay gis humoriste bu amul oto, amul kër. Raar na nga gis humoriste bu ko am. Te boo demee ci yeneen dëkk yi, humoriste yi dañ leen di tatagal, dañuy am kër, dañuy am oto. Li ko waral mooy li ñuy def faj la. Li médecin bi ci def ci hôpital bi, moom loolu lay def ci place bi mu koy defee. Ce qui veut dire que ci réew mi la ñu bokk ñoom, ba pare di bégal nit ñi, di tooj, di mbalak te duñ dépassé. Boo seetloo, ñu ngi wax bay dugg ci cadre président, parce que bu nee na ko damaa gént Tom et Jerry, man maay Tom, Ousmane Sonko mooy Jerry. Yàlla bu gént bi nekk dëgg nag.
Waaw, comme li may faral di wax rek, nee naa leen à travers ci li nga xam ne mooy retaan lu nit ñi, am na ay messages yu fort yoo xam ne dañ koy joxe waale pour que ñi nga xam ne ñoo toog seen kër, même information yoo xam ne nit ñi dañuy toog duñ ko am, ñoom dañ koy jàllale waale ci li nga xam ne moom lañuy def en Waaw.
bi jàllale nañ ko. Tata Mimi Touré ak Tata Aïda Mbodj.
Loolu rey na ma ba ma dee.
Ah, jàll day jàll.
Waaye am na ci boo xam ne moom képp ku ko raté, Béthio bi ma fi gis keroog, Béthio bi génn, ku raté Béthio boobu yërëm naa la.
Beeg lëmbal bu sew bu mu àndal, xam naa ne moom ku ko bëgg a seetaan rek da ngay bàyyi ba 20h vendredi SSP nga daal di seetaan sa intégralité. Ndax lii nii déjà dafa neex. Lii BA bi rek fi mu doon nii, man déjà maa ngi commencé am fou rire. Ndax diggante toog ay jéeri bi ñu wax gént gi jomaay gént war ko wax paafiri gént.
Waaye nag dañuy attaqué ci li nga xam ne nee naa leen moom moo nekk fi mu nekk nii hors du nu mu naan ordre du jour laay wax sax, wala fii ba le 3 janvier incha Allahu rabbi dañ dara ànd ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Madjiguène Ndour ca Grand Bal ba nga xam ne ma ngay xewee fële ca Dakar Arena. Defoon na ko mu neex parce que nee naa leen Yàlla daf ko dimbali nag mu am benn particularité bu am ci moom, mooy que képp koo xam ne kilifa nga, muy ndaw muy xale, Youssou ñëpp ko bëgg. Te fi mu nekk nii ni ma gisee xale yi di préparer Grand Bal bi, Papa Laay su baaxee nañ dem xool ko daal di ñëwaat.
L'ultime attente de tout un peuple. Ana ñu ko fekkewul woon ren moom, bu leen fa kenn jiitu, ndaxte Youssou Ndour et le Super Étoile dinañ fa def lu fa kenn musula def. Xew bi ñëpp doon xaar egsi na ce 3 janvier. Ñu teel a dem, teel a yegg, teel a jël suñu disposition, ndaxte Dakar Arena dina xumb, dina yëngu te dina neex. Vous l'avez demandé, le moment est arrivé. Le 3 janvier, c'est le seul rendez-vous de l'année au Sénégal et ça, tout le monde le sait. Un événement multidimensionnel, un événement presque irréel. Ce 3 janvier à Dakar Arena, Youssou Ndour nee na dina fa xaar ñaar. Kon ñu teel a wuti suñu ticket pour mun a am ci place yu baax yi, jàkkaarloo ak la légende vivante, l'icône de la musique sénégalaise, Youssou Ndour et le Super Étoile.
Amul sa waay da ko amul ay jaw.
Prix d'entrée 10 000 francs, 20 000 francs, VIP 30 000 francs, Very VIP 50 000 francs. Pour vos réservations, appelez au 76 673 20 20, 77 627 41 41, 33 869 91 83 ou allez directement sur le site www.teoticket.com ou scannez le QR code sur l'écran. Le Grand Bal à Dakar Arena ce samedi 3 janvier 2026 avec Youssou Ndour et le Super Étoile. Mooy événement bu njëkk ci 2026, événement national, événement niveau.
Yes, sir. Il n'y a pas de parole, le rendez-vous est donné, il faut l'assumer.
3 janvier fële nga xam ne moom mooy Dakar Arena di dama naan fi mu nekk nii nag Dakar wala Sénégal yépp laay wax sax, wala sax ñi nekk bitim réew di waaj a ñëw vacances, lii rek la ñuy xaar muy li nga xam ne moom mooy Youssou Ndour Madjiguène Ndour.
Waaw, moom mooy rendez-vous des trois générations, moom mooy rendez-vous boo xam ne chaque année nit ñi dañ koy xaar, ba tax na grand bal bu wootee rek gars yi dañuy yàqamti, ba tax na nag Kia, les tickets sont déjà disponibles ici à Cosaan. Voilà, moo ngi nii, VIP prestige baa ngi nii 50 000, am na 10 000, am na 30 000, am na 20 000. Boo leen ñëwee fi da ngeen di laajte tonton Jean, numéro mooy 77 648 19 86, 77 648 19 86. Kia, nga ñëw teel a jënd sa ticket daal di koy am. Comme tey nu kii nu ki faa def daal di jënd na ay ticket ba toog moom. Nee na fi mu ne nii sañse bi lay commandé, xale yi pare nañ ba yàgg.
Waaw, parce que fi mu nekk nii li ma gis Li ma gis muy dem ak a ñëw ci jëndum ticket yi, defe naa ni képp ku ci yéex rek doo am, parce que gars yi ñu ngi jënd nag, ñu ngi jënd bu baax a baax a baax.
Communication bi jàll na de.
Comme li may wax rek, ku dem TFM di nga ko fa fekk, ku ñëw Cosaan di nga ko fa fekk, ak yeneen point de vente yoo xam ne boo leen xoolee BA bi di daw da ngeen di gis ni foofu yëpp ku fa dem di nga am ci li nga xam ne moom mooy ticket yi. Li ci des nag bareetul, damay teel a avertir Sénégalais yi.
Ba pare Kia, dañoo bëgg dernière minute sénégalais. Dañoo bëgg maanaam buñ ñëwee suba la. Fii day fees dell, xeex yi day bëri, ngay ñëw ñu lay jaay ticket lu cher, balaa caa nga teel a def sa commande. Mën nga dem sax ci Teew Ticket, application la, nga daal di jënd am sa ticket digital. Foo dem ñu scanner la nga jàll dem sa yoon. Lépp dafa jaar léegi ci yoon, lépp la ñu digitalisé, ba tax na ticket physique yi disponible na tamit, c'est à travers tamit Teew Ticket incha allah.
Incha allah.
Dégg naa am na beneen particularité bu ci am. Au delà de bés bi, guddi gi ni mu nar a neexee ak yooyu. Ci li wër Dakar Arena yëpp, li ko dalee le 1er janvier ba le 3 janvier, am na ay spectacle yu fay am ak ay surprise yu fay am.
Incha Allahu rabbi.
Ah oui, loolu.
Na fa na ci nit ñi gaaw dem, parce que nag lu neex la te lu neex du doy. Ki nga xam ne bu génnee balaa mooy génnaat déwén. Comme nag day génn, nañu profité ci génnam.
Li ma bëggoon wax aussi mooy képp ku ci am vol jour boobu, de grâce teel a la génn, nga teel a dem aéroport, parce que nag defe naa ni at yi ñu weesu yëpp ñu nga xam ne mu ngi doon am fi nga xam ne moom mooy Dakar Arena, ñu ci bari dañoo raté woon seeni vol. Ñaan gu nangu nag moo sonal borom, ndax Youssou maa jigéen doon ni ko Yàlla def, moom rek la ko def nag ci réew mi. Dañ koy ñaanal mu gën a sax te gën a yàgg, gën a neex. Loolu lañ koy ñaanal te Yàlla may ko gudd fan ak wér. Nee naa leen kookoy magi Njaga, ah, bërëd bu mag bi.
Bërëd bi.
Papa Poul. Papa Poul romb na léegi, mu ngi jaabante, xam nga moom.
Ba pare ku war a voyager le 3, demal le 2 ngir Yàlla, parce que dafa am lu ma, billaahi wallaahi, je te parle en connaissance de cause. Dama ànd ak nit ñuy voyager bi passé. Xam nga def na 3 ans demu fa. Bi ñuy dem diggante Diamniadio ak aéroport bi, def nañ fa 7 heures de temps. Du neex a gëm nag. 7 heures de temps bi ñu yegg ñun aéroport, ñu ngi noodu fajar, moom dafa annulé volam.
Mais yéen, grand bal bi amoon fii Arena qui a plus rapidement rek, parce que xam nga événement du siècle la. Te ñun amuñu lu dul grand bal. Daaw du ko tëggoon Arena pour ñu jotal dem, ñu xam ne ci circulation bi ñi ngeen seen ticket, mu mayaat leen beneen soirée. Parce que lii rek du ñu doy. Man xam naa public bu Youssou Ndour, parce que public bu fidèle la am. Te kii yaa Youssou Ndour mi ngi seetaan sax, Yàlla baax na, ñu ngi koy ziar.
Nga damay faral di dégg mu naan diw c'est la classe, waaye moom mooy la classe, macha Allah.
Waaw.
Waaw, moom mooy la classe, parce que xale yi tubaab yëpp genre ndeykan yi, macha Allah, ñoom événement ba événement la ñuy génn.
Babacar moom ci
événement ba événement, non, kii ci la bokk. Xam nga liñ naan loo bokk ak liñ la dugal du benn. Kii dafa bokk ci famille bi.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal. Mais Babacar, sa digganteeg ñii nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, sa ànd ak ñoom. Parce que tamit keroog dafa am lu sa mag, sa xarit wax fii ci Bongo d'Or.
Vienna.
Vienna. Parce que il faut ñu xam ndax Babacar loolu Vienna wax moom lay àndee ak xale yi nga xam ne tey ñoo nekk ci ginnaaw. Parce que ñii sa ginnaaw, gëm naa ni dañ laa bëgg d'abord bala ñuy ànd ak yow. Teg ci fan la, teg ci tamit bëgg li ngay def moo tax ñu ànd ak yow. Mais aussi il faut ñu xam ndax koom-koom bi Babacar di am mu ngi ci wëlbatiwaat di ci jox gone yi ne si ginnaaw.
Waaw, bu baax. Xanaa xamoo ne booy ànd ak ay nit, bool ñu jox dañuy toog.
Dëgg la.
Waaye booy ànd ak ay nit dugg ba ci biir oto bi, ubbi sa kos bi, génnee ñett, lemal leen ne leen am. Man sama sakosu xaalis, ñoom ñu ku ci nekk laa ko jox nga téye ko.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad.
Ndax confiance bi nga am ci ñoom.
Waaw.
Tey ñu gis ni pour jeune bu jóg di liggéey dafa raar. Ñu ci bari léegi tey dañuy toog ba xaaju guddi message la ndax kiyaa sa Wave amul 2000, sama courant dafa jeex.
Waaw kay.
Kon ñëpp la dal.
Da ko intéressé.
Kaay ma wax la. Heure bu ma tëggee moo tax dugalatuma statut léegi. Man Snap bi rek ak TikTok bi.
Waaw.
Heure bu ma tëggee programme samedi, bu ma dugalee ne tey fii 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 dugal, lu toll 200 personnes dinañ ma woo. Xanaa ñoom ñëpp nag seen courant carte day jeex.
Mënul jeexandoo, waaw.
Ah, nañ waxante.
Mais problème boobu il faut ñu leeral
moo tax avant maa dugal statut rek damaa audio. Ne yéen ñi may ñaan, bu ma kenn woo di ma ñaan courant carte ndax aw ma 2000 wala 1500.
Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla.
Dafa yomb nag, dóor boobu daa yomb.
Dafa yomb torop.
Chaque jour.
Teet teet gi moom ñëpp la, waaye du ñëpp lay dalandoo.
Waaye courant bu jeexee nga def kii 271 nga leb kay ba suba.
Dégg nga, yóbbu na ko 200.
Ba pare am na lu comme yaa ngi doon wax bongo door. Dafa am lu ma fa gis mooy Babacar mi ngi ambiance boobu ba léegi, mi ngi neex, ñi ngi dégg parole bi, ñi ngi dégg bongo yi, ñi ngi dégg tamaso ndaw si ak cool la xaw ma lu mu doon. Te dépassé wul, dégénéré wul, kaddu yi mi ngi leer. Leçon la rek bu ma bëggoon lancer pour ñi nga xamante ne ñoo ñëw bongo door, ñu wàññi sabar yi. Bongo du ay sabar, bongo la ñu wax.
Wax fa dëgg Yàlla, buñ la invité ci télé, wala ngay dem kër goo xam ne kër la. Man boo ma woowee xew dama leen naan ndax kër la. Bu dee kër la, bongo laa yóbbu ak xiin bii. Waaye bu dee mbedd la, danaa yóbbu lépp. Wax fa dëgg Yàlla.
Parce que bu dee émission mu tëju nii jarul muy bëri.
Déedéet.
Te compétition bu war a wuyu turam la, bongo door, bongo yee war a ëpp.
Ah ok.
Waaw, bee passé gis nañ fi sept sabar.
moom day waxal
Non, man li may wax dama koy yëg de. Sept sabar, sept sabar la xale yi indi ak ñaari bongo, pare na la bongo door laa ñëw leen bongo door de.
indi la ñaari Indi la bool.
Lu mu ñëw sabar door.
Waaw, ci li ngeen
kubéeru cin.
Lu mu ñëw sabar door.
Li leen neex door.
Lu leen neex door. Da tey dañuy continuer ak Babacar, doog a ñëwaat ci Ndeye Kane, parce que tamit Ndeye, question yi bari na, xale yaa ngi may bind rek Ndeye.
Yërëm ma.
Ndeye, ndeke xale yi bëgg nañ la, ñu ngi bind rek, xale yaa ngi bind rek, ñu ngi bind rek. Babacar, ñu gis sa ànd ak xale yi, dëgg la, mu rafet tamit, mais harmonie bi ngeen xam ne tey moom ngeen am, man dama bëgg harmonie. Ba pare li ngeen di def dafa ànd. Babacar bu nee der rek, xale yi xam nañ fi ñu war a teg tëgg bi, comme li kii wax, dara ëppul, dara wàññeekuwul. Ndax yéen da ngeen di def répétition wala nan ngeen def ba am harmonie bi ngeen àndee nii yéen?
Répété wu, defuñu dara. Te kaay ma wax la nag ñaar ngi dégg baa xam nga ne xale yi tëgg yi ñuy tëgg yëpp ñoo ko tëgg.
Barki Seydina Muhammad. Xale yi di bongo tëgg yi ngay dégg, xale yi di ko tëgg yëpp, ñii taxaw ko tëgg. Ndax man ñii may tëggal nii, par exemple ma tëgg ji woon Assane Seck, da leen woo ñu dem tëggal ji ko. Keneen ak keneen da leen woo ñu dem tëggal ji ko.
Ñu gis ci bongo maan yi, sa relation ak Assane dafa xaw a particulier yéen ñaar, parce que da ngeen dem ba xaw a duroo sax nag. Ñu gis ni da ngeen am complicité bu baax a baax, lu rare ci ay bongo maan yoo xam ne peut-être dañu bokk génération, di def même milieu affaire bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def, mais ñu déggoo. Lan moo waral lool?
Waa Assane Seck nag moom dama koo ñiimantal.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim, dama koo ñiimantal, xale la. Ba pare seex la, ni nga ko gisee noonu, xale bu ndaw la.
Xale bu yaru la.
Barki alxuraan karim, Assane Seck man ba ma koy gis ngénte Ousmane Bongo laa ko gisee. Mu ànd ak benn bongo maan. Ma ki mu àndaloon, ma ne ko waaye kii kan la nii, kii moom neex na de. Mu ne ma kii mooy Assane Seck, fii la dëkk Asalem. Barki alxuraanu karim, man du ma dem kër jàmbur tabaski te yaayam laa seeti ji woon jour tabaski. Barki alxuraanu karim, wóor na Yàlla, xale bu baax la, xale bu bari jom. Barki alxuraanu karim, dañuy waxtaan maak moom ci lépp. Billaahi.
Ngeen am benn particularité bu am seen diggante, macha Allah, dañ leen di ñaanal mu gën a dem. Ndeye Kane, problème mu costume bi ak pôle bi, Ndeye Kane.
Parce que kay internet Koy bind boobu ba léegi naan laaj ko ci costume bi ak la?
Ndeye Kane. costume bi ak pôle bi, lan Problème la am?
Paul costume ci jaay. Ndey.
Babacar a ngi bërëxal yu sew.
Nday, laaj ko kos bi.
Waaw.
Kos bi. Pool bi.
Laaj ko pool bi.
Waaw.
Nday, kos bi. Nday, laaj ko pool bi. Billaay, wax ko kos bi. Nday, pool bi. Ñu laaj ko Nday Anta Njaay. Ñu laaj ko Nday Anta Njaay.
Malamin Fatim Bakary. Xuja Joobay yaayam. Xuja Looway yaayam, moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Baay Ala Njaay baayam. Mbokkum yaay Masata Taaw ak Baay Njaay ak Aziz Njaay. Babacar Njaak si na xuja Kumba Gay deel. Xar yaa nga ndaam, gétt yaa nga ndaam, fas gaa nga ndaam, lat gaa nga ndaam. Kor Marème Bousso. Kor Marème Bousso. Kor Umi Babacar Njaak mi am doom barki démb ba ñu jël doom ji ne ko tuddee ko Aziz Ndiaye, kor Miss Ndiaye, kor Aysa Rasoul. Ñu laaj ko Nday Anta. Billaay, pool bi.
Pool bi.
Costume bi.
Pool bu bees bi, xam nga yi lañ may wax, nee nañ ma laaj ko pool bu bees bi ak costume bi. Problème boobu il faut nga waxtaan ceeg ñun.
Moom kay mi ngi nii ñuy bind.
Xale yaa ma koy laaj.
Waaw.
Xale ñoo ko.
Ndey, ban problème moo am ci ginnaaw pool bi, costume bi? Ubbil ñu rideau yi ci instant bi, dama bëgg, dama am envie gis, foog ñu gis.
À tout d'abord nag, dama kontaan ci ñoom. Très sincèrement. Parce que ay jàmbaar lañ. Toujours dama fier ci sama bopp. Parce que ni ma koy defee rek la ko xale yi di defee.
Dëgg la.
Ni ma koy waxee la ko xale yi di waxee léegi, du dëgg. Xam naa dafa xër rek. Barke Sëriñ Touba, daf ma xool bëgg ma rek mu xër. Naa mu ne naa sol.
Costume.
Waa. Sama rakk la.
Man réer naa de.
Sama rakk la.
Kia, réer naa de.
C'est que kii, li kii wax sànq rek, dafa am caay-caay bu nekk ci moom.
Waaw kay.
Te dafa dem instant bi ñu toll nii ba traumatisé képp kuy jaaykatu salé bu nekk ci TikTok bi di jaay.
Mukk ci àdduna.
Ah si.
Ñooñu samay rakk lañ, dañoo am jom. Barke Serigne Touba. To be honest, su ma rombee ci TikTok bi, gis kuy jaay sale, ma lay yónnee ay kër.
Dina tapoteel.
Dina tapoteel parce que damay xam ne c'est pas évident. Ma gis na nag ñoom nag dañu xaw a banku. Ma bëgg ñu tàllee ko. Ma bëgg ñu bàyyi seen yaram. Moo tax ma di leen cuq.
Dugg na de.
Du dara.
Dañu xaw a banku.
Waaw, dañu banku. Ma bëgg ñu bàyyi seen yaram.
Boo toogee ni ngay xàppee ci TikTok bi, parce que ñëpp xam nañ ni jaay ci TikTok dafa metti.
Dëgg la.
Tout le temps y a des wax yu négatif wala message yoo xam ne da nga koy jot. Ñu gis ne à chaque fois Ndeye Kane dina la tontu psychologiquement ak yar ba pare teg ko ci temps. Waaye nag lu mu tegu tegu ci temps dina am lu métti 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 loo xam ne rek Ndeye Kane dina ko te daal di sóoraale mu dem. Ndeye Kane, lu tax loolu?
Bon, li tax ci TikTok bi, genre ñuy wax ni dafa ñàkk kersa wala dafa arrogante wala dama gis ne dafa nekk milieu boo xam ne TikTok, kuñ bëgg nga toog yow la ñuy teg, kuñ bëgg nga jóge fa yow lañ fay jëlee. Te ni ma leen ko waxee rek, dama bàyyi dëkk ñëwaat ci sama dëkk, ndax fii mooy sama dëkk. Donc fii laa koy defee, fii laa koy jaayee. Incha Allahu rabbi. Waaw, kenn mënu ma xoqatal.
Xam nga, nee nga sànq da nga mën a joxe lekk. Mënoon nga jaay ceeb, mënoon nga jaay soos supp. Idée salé bi, lu tax nga jékki-jékki ne man damay dër fataay ak ni mu mettee? Déjà pat bi rek defar ko dafa metti. Ndeye Kane jékki-jékki rek ne fataay laay defal ay salé yi lépp daal di koy teg ci kaw table.
Boole ko brochette ginaar bi, xaw ma nu mu koy defee.
Waaw, brochette ginaar bi tamit bari na problème lool, Ndeye Kane. Xale yaa ngi brochette, brochette yi neexul, am na arrière goût. Ngir Yàlla nu ngeen ñu dimbali ñëw ci moom wax leen
Am na boo xam ne comme tànku liir.
Naka jekk kay ma xam ne brochette bañ ma may du moom.
Ah.
Brochette bi ngay lekk muy jàpp sa ŋaami. Ba pare man li ma bëgg mu leer leeru sama nopp yi. Dama bëgg yóbbaale dara. Mbirum costume beeg yooyu ba léegi xaw ma ñan la.
Pourtant wax na ko de.
Daa am ñeneen ñu, ah, dama bëgg xam ndax dafa am ñeneen ñuy solo ko moom di liggéey di jënd ay pool wala. Man damaa bëgg mu leer rek. Ah.
Ndeye Kane, tontul ci loolu.
Bébé Ndeye Kane.
Ñoom ñi ngi may bëlëfee sànq ba léegi dama génnewaat ci li ma bëgg a dugg.
Xaaral ma tontu question bu njëkk bi. Mu ne togg bi waa Dinaa ñëw.
Waaw, demal, di nga ñëwaat, mais di nga ñëwaat. Demal Ndeye Kane, demal.
Ñooñu samay rakk la.
Caméra yi noonu.
Waa, idée bi ni mu ñëwee ci man, tout d'abord damay nuyu sama goro bu baax a baax. Kii ah. Sama goro, sama yaayu jëkkër. Yeah. Parce que ci moom laa daan dem di yendu week-end. Dafa mën togg, macha Allah. Mu ngi Amérique, Cincinnati, Ohio. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko fóon. Sama goro, sama xarit, parce que moom may sama jëkkër. Waaw.
Ah, sa goro moo yëkkati.
Ah waaw.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Moo ma xool ba seppali ma rek, taamu ma rek, xool ma ci gaay yi ni ma na ma sama doom ngay sëyal.
Ba pare Ndeye Kane bëgg nga tontoo nag, barki Yàlla.
Dama ko bëgg.
Lem.
Yaayam mooy Kanji Soose Mama Matar. Gën ci man, gaaw ci man. Barki Sëriñ Fallou. Ëmb naa ba diis nekk Amérique ba ni may wasinee. Toogul taxawul. Ba ni ma wasinee kii ah sama jouru ngénte. Mënoon nañu fay toggukat, sama goro moo ma toggal sama ngénte.
Sa jour ngénte.
Wallaahi lazim, mu rëy ci man lool. Moo togg ndekki, togg añ, togg reer. Taxaaru ci dara. Kanji Soose Mama Matar, je t'aime très fort. Yeah. Donc sama idée liggéey ci moom la jóge, ci sama goro. Waaw, parce que j'étais un peu connue par des gens. Donc su ma demaan këram, moom mooy defar fataaya yi këram. Ma naan ko yaay indil, boo ma ko joxee ma jaay ko, man dinaa ci tegaat 10 dërëm wala 100 francs. Waaw, di defar pizza yi di ma jox. Après man tamit may xool yeneen yu ma ci dolli. Ba après Yàlla dogal moom mu dem Amérique ànd ak samay doom yóbbu leen, man ma continuer. Mais njaay mi ci moom la jóge. Yeah, ci sama goro la jóge.
Babacar, yow ngay faral di dem ay xew, gis bu tayee nit ñi sëy, bu subaa ñu ne la divorcé na, nga yàgg tëgg seen xew lool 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 lool, nga jékki-jékki dégg ki nga xam ne moom mooy Ndeye Kane li mu wax ci gorom. Ça te fait quoi nga di ko dégg yow en tant que nit boo xam ne tey xew bu dem am nga bu ñu tëgg rek Babacar tey bu ñu ko woowul xew boobu du neex?
Ah, nañu xool ci Ndeye Kane rek te toog sëy. Xam nga xale yi tey jii dañuy jékki-jékki rek dégg 10 millions ba 5 millions. Parure or wala Pape Bey, xale yi dañoo bëgg Pape Bey.
Pape Bey.
Xam nga boo da ngay jékki-jékki toog ci snap bi xool ñu ne kii Pape Bey ko ñëwal, force da ngay bëgg. Da ngay bëgg daal. Ko da ngay bëgg corset bi, da ngay bëgg toog ci kaw lal bi.
Corset bu dang.
Waaw, loolu moo leen ciy dugal. Buñ ci duggee ba pare ba am ci, bu fekkee ku am alal lañu sëyal, ba compte ba xaw a am, ñu xëcc ci moom terrain, xëcc ci moom oto. Sëy bi weer lay am ak xaaj, ñu tas ko. Xoole jiwaat keneen. Xale yi noonu la ñuy sëyee léegi de, xale yi sëyatuñ de. Wax fa dëgg Yàlla.
Ah, xale sëyatuñu.
Toog ci kaw lal bi moom am na ñu ko bëgg nii.
Waaye góor ñi, xaara xaara, waaye góor ñi.
Waaye góor ñi téewatuñu. Góor ñi léegi xiis mbàcc. Dañ lay tax tey bu subaa ñu wan la seen jikko. Maanaam ñoom doxaan nga dañ koy mën a téewee. Ak bu takk bi c'est diamétralement opposé.
Xam nga
boo leen waxee ñu ne la maala moom damaa def ci yow ñett ak taraas.
Waaye bu fekkee da nga nekk di génn ca génn ba. Boo ko wanee fulla ak fayda ak jom ak personnalité, këf fitam.
Këf fitam.
Déggoo ma de. Xale yu góor yi bari Xale yu góor yi bari dañoo këf seen fit.
génn nga yaa koy wax.
Moo tax lu leen seen jabar yi wax waaw la ñuy wax, duñ ne déet.
Góor ñi léegi dañuy cuubu de.
Lu garaaw nga wax.
Yàlla Baax na.
Sama nijaay lu ko luñ ko wax moo ko jabar ji. Problème mu jàmbur yëpp la jabar ji xam te moo koy wax. Mais Babacar Bongo man, artiste bu mel ni yow am open mind bi nga am, nekk ci réew mi mën a composer ak ñëpp. Sànq yaa ngi koy wax ci sa biir way, Woye nga ba woye ñëpp, jaaykatu diw yeeg jaaykatu saabu yeeg yére yeeg yëpp woye nga leen. Yow la moo tax yow nga am loolu te ñeneen ñi, je peux dire que amuñu ko parce que ñi ngi par loolu?
Man nag bëgguma loolu. Man chaque jour heure bu may live, damay naan Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, yal na leen Yàlla jubóole. Chaque jour dama koy wax. Barki alxuraanu
À la base ñaar ñu bëggante la.
Ay nit ñu bëggante lañ teg, te ba ñuy ànd TikTok bi amul, ba ñuy ànd kenn fekkeewut. Ba ñuy ànd man mi fekkeewu ma. Ba ñuy ànd moom la woon ak Fanta Mbuub ak ñeneen ñi, kenn fekkeewul. Ñi ne ci TikTok bi di ci wax yëpp, ñii di far fii, ñii di far fii, kenn fekkeewut. Barki alxuraanu karim. Te bu fekkoon faraa far rek ñun ñoo, man mi maa gën a, man maa gën a, maa ëpp fit ci réew mi. Bu fekkoon faraa far fu ma neex laay far. Barki alxuraanu karim. Moo tax lu rafet dafa baax. Tey jii bu ma ci waxoon lu ñaaw, bu ñu juboowee kan mooy rus?
Yow.
Man maay rus. Ndax buñ ma fekkee xew, ñoom ñaar dinañ toog kottal te man ma sëgg. Bu ma mënul toog ca xew ba sax, naa xool suufu baax wala suufu sées ba génn dem sama yoon. Maa ngi ñaan daal ci barki Seydina Muhammad, yàlla na leen Yàlla jubóole.
Amiin yaa
ci barki alxuraanu karim.
Mais Ndeye Kane dafa ñëw ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am problème ci réseau yi. Ñu gis ni Ndeye Kane ñoom ñëpp ay xaritam lañ. Bu problème amee aussi dañuy gis Ndeye Kane mu ne ca panel ba ma ngay wax lu baax, ma ngay jéem a defar. Aussi bu am nit amaatee problème, même doo dugg dugg dugg, doo dugg ci problème mu jàmbur, dañuy gis nga maanu ci. Ndeye Kane, nan nga mën a nekkee ci réseau bi mel noonu, te bu doon keneen la tey day profité wu ci loolu pour jéem a am buzz? Nañ waxante dëgg, parce que jaaykat nga, da ngay soxla loolu. Tey ñu gis ne Ndeye Kane profité wul benn yoon ci affaire boobu, nan la demee?
Bon, xaw ma nu ma ko war a tontoo, mais gis ci àdduna kiyaa ci yar bi la. Yar dafa am importance. Mais gërëm sama yaay bu baax. Àndee ma tooroodo ak a baax. Daf ma yar, moo ak sama maam ñoo ma yar. Man bokk ci famille bu baax. Di maslaa, maanaam maslaa àdduna bu ñu ko dindee ci àdduna dara des. Maslaa rek laay ànd ak ñëpp. You know, ñu maslaa, ñu rafetal, rafetal. Ñu rafetal. Waaw, ñoom ñëpp sama sœur lañ. Li ma wax rek, dama leen fekk ci milieu bi, ñoom tamit ñu yaatal ma. Waaw, metti luñ ko ndax ay nit yu baax nañ. Mën naa ni ñoom seen level moo gën a yéeg, te fuñ toll ñu ngi may waxal lu baax. Waaw, kon damay jéem a ànd ak ñoom rek ci nu mu gën a rafetee, ñu ànd en tant que sœur. Comme li Babacar wax rek, may ñaan suñu borom ci sama biir xol, képp koo xam ne am nga ñagas-ñagas sa digganteeg sa borom, yàlla na Yàlla jubaleeg sa morom.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu rek laay ñaan ci barki Seydina Mohamed.
Aussi ñu gis léegi jigéen ñëpp ñu ngi jéem a jóg di fas seeni ndigg, dugg ci TikTok bi, wala ñu xëy suba fajar boo duggee ci génnee ci mbedd mi, ñoom ngay gis ñu nekk ci biir bus yi. En tant que jigéen, tey lan ngay sentir tey en tant que jigéen, nga nekk jigéen yow tamit di liggéey, gis tamit say yeneen moroomu jigéen léegi ñu am esprit boo xam ne nii nee ñoom ñëpp dañu bëgg a doon tey ay femmes entrepreneur, nan nga gisee loolu?
Kontaan ci. Kia, dama kontaan ci loolu. Parce que tout le temps dama koy wax, des fois nit envoyé ma message di jooy: "Ndeye Kane, dama bëgg nga conseil ma ci sama mariage, sama goro lii wala sama njëkke lii." Li ma lay njëkk a laaj mooy: yow, est-ce que tu as quelque chose à faire? En fait, parce que yenn temps yi bu ko jigéen di am, wala di ko seetlu ci këram, wala di ko tongoog jëkkëram, c'est parce que amoo dara loo def. Donc question boobu ma di leen poser, ma gis ne ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Léegi ñëppay liggéey. Waxuma la la femme, mais toute une personne dans la vie doit être indépendante. Nit da nga war a indépendante ci sa bopp. Jommale sa bopp ñaan wala jommale sa bopp luñ lay xeebee. Te gis naa ne taxawaay boobu rek la jigéen ñi taxawee. Moo waral kenn du toog, particulièrement à moi. Waaw, la personne doit être indépendante.
Des fois mu ñëw sama live tapoter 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 ba sama xol bi sedd, mu génn daal di dem.
Billaay, da nga baax, kenn du yow.
Yàlla baax na ci moom. Mais Babacar, sa relation tey ak artistes yi, des fois ma gis Babacar dina leen, ah Babacar nag sikk nga, kii dafa sikk. Des fois nit def la dara, Babacar xëy suba rek taal téléphone ba, te moom du live, demul TikTok, moom Snap lay dem. Babacar, lu tax Snap bi ak problème bi ak artistes yi aussi?
Man nag fa dëgg Yàlla, aw ma artiste benn xaar ma Yàlla. Ñëpp samay xarit lañ, ku tëgg damay dem. Waaw.
Ñu gis tamit nga ngay def featuring ak artistes yu bari. Récemment ñu gis Karbala tamit mu def benn mbir bu rafet ak ki nga xam ne moom mooy Viviane Chidid. Tey nan nga gisee loolu en tant que bongo man, nga gis sa morom xëy suba rek aussi, moom xale la te yéen ñaar daan ngeen ànd, si je me trompe pas?
Man dama doon nelaw. Heure boobu dama doon nelaw. Ñu yee ma ne ma Karbala dafa def benn clip. Man xooluguma woon sax clip bi. Boobu ñu ngi toog ñoom di kii seen émission bi, di waaj a teg clip bi daal. Ma jàpp live bi di ko seetaan. Ba ma jàppee live bi di ko seetaan, moom partem ba mu ñëwee, man maa ko njëkk snap, maa ko njëkk dugal TikTok. Wax ci ay bal. Barke alxuraanu karim.
Ndax tey ji bu ci waxoon loo xam ne baaxul rek, bu ñu nee Karbala li nga wax baaxul, loolu daf may metti parce que maa ngi moo ma doon ànd, waaye ba ma ko seetaanee maa ci njëkk wax lu rëy dugal ko. Barki alxuraanu karim.
Ndeysaan, da nga ñàkk ñaan. Et aussi ñu gis jeunes yu bari tey ñu ngi dugg ci, ñii ñu ngi dugg ci lu ñu war a dugg, ñii ñu ngi agressé, ñii ñu ngi tux, ñii ñu ngi naan. Ñu gis Babacar, macha Allah, comme li may wax rek ci civisme en tant que nit, duggoo ci yooyu yëpp, lan moo la motivé? Parce que tamit rare na nga gis nit bu nekk ci milieu bi, chaque jour que jëfee yaa ngi ne ci lu bon, chaque jour que jëfee yaa ngi tëjoo ak ay jigéen, chaque jour que jëfee ñu ngi lay gis ci loo xam ne nii waruñu la ci gis, ba képp ku la ci dégg dala ciy xeeb. Babacar décidé man jeune laa, damay liggéey te gëwma ni loolu moom mu mën a avancer. Loolu nan la demee?
Man nag moom, man xaw ma affaire non-sens yooyu. Ay affaire mandeek, ay agressé wala yooyu. Am naa ay xaritu nandite nag. yu bari.
Xaritu nandite.
Barki Serigne Bamba.
Ci dëkk bi la dëkk.
Ay xaritu nandite yu baree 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 bare bari. Damaa toog benn jour rek jël sama snap bi rek ne man bandi rek laay topp, te bandi man la ñuy topp. Wax fa dëgg yàlla. Am naa ay xaritu nandite yu bari, waaye damay waxtaan ak ñoom. Damay waxtaan ak ñoom. Xam nga ay nit booy ànd ak ñoom da ngay waxtaan ak ñoom. Booy waxtaan ak ñoom chaque jour, di waxtaan ak ñoom chaque jour, lépp lu ñu doon def rek dañuy wàññi bu baax a baax a baax. Ndax fu mu toll nii xale yëpp a ngi tukki. Xale yëpp a ngi jaar ci micro bi. Ñii wa ngi fay pour tukki. Barke alxuraanu karim. Ndax munoo nekk ci dara rek di ci nekk di dem di dem. Boo demee dem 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 ba benn arrêt da ngay taxaw.
Incha Allah.
Nga xool sa ginnaaw.
Babacar dinañ ñëwaat ci émission bi, temps bi dafa mel ni jot na. Waa régie ñu ma naan kii yaa tu as 5 minutes, kii yaa tu as 2 minutes. Yàlla baax na, nañu yokk temps bi nag.
Ñu yokku ko.
Ah, ñu yokkaat yeneen 7 minutes. Waaw, neex na ba noppi. Je sais pas, ay ca defal.
Man damay ñëw tuuti ci Babacar parce que gis naa ni tout le temps yaa ngi def ay featuring ak ay artistes ku ci mel ni Ndaxte Lo ak VJ. Ah, gis naa la yaa ngi featuring ñu bëri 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 ak artistes yi. Sa relation ak xale yi, dernière génération bi, ku ci def clip wala ngay def EP dala ciy woo, loolu nag nga ko gisee?
Waaw, man damay jékki-jékki rek ñu woo ma. Ma ñëw, boo yëkkatee xaalis bi ma fay, dama lay naan du ma ko jël. Barke alxuraan karim.
Ndeysaan.
Ndax tey ji mun naa dem ba ñu ba soxla leen. Ku ci yëkkati xaalis bi ma fay, damay Damay dem sama yoon.
Yëkkat sa micro ba.
Ba ci vise rek démb, barki démb Njaay moo ci mujj rek. Mu ma yëkkati xaalis bu bari dama ko jox, ma ne ko du ma ko jël, mu romb ko dem sama yoon.
Ndeysaan.
Moom nag dafa war a tëgg le 29 décembre ci Esplanade Grand Loolu dina garaaw, dina doy waar.
Micro bi, ay waay, micro bi, micro bi.
Xale yëpp a ngi xaar. Waaye nag le 3 dëkk bi na daanu de.
Ah waaw.
Mais dafa am lu may faral ci bongomaan yi parce que li ngeen def neex na. Nit ñi bëgg nañ ko ba tax kuy xew dañ leen di woo. Lan moo tax Babacar du jékki-jékki un bon jour rek ñëw cosaan ne tey damay def soirée bongomaan te biir cosaan laa koy def?
Baa ngi dugg sama xel nag di laaj.
Lan moo tax doo def yooyu quoi?
Le premier janvier.
Ah.
Da fi tëgg.
Waa.
Da ngay tëgg cosaan.
Wéeroo da ngaa neex.
Eh waaye ndaw Samba.
Ki may sargal ak borom télé bii benn lañ.
Kan la?
Youssou Ndour bu tukkee, Asou Mbaye Jéeri Ngoone lay fekk ci.
Waaw.
Séri Thomas.
Waaw.
Yaa ngi ñëw nag ci salle bu mythique.
Ki may sargal ak a bari jom. Mbokk mi ay Youssou ma jigéen Ndour. Alaaji Ilimaan Ndour la baayam tudd. Nday soxna Buubaay yaayam. Baayam ja la ñuy jooytu noppeeguñu. Baay Birane Ndour, baay Nelson. Mbokkum yaay Njaga Ndour, mbokkum yaay Buuba Ndour. Ak a yàgg dégg daal yi.
Dëgg la.
Xam nga li ñuy naan sëriñ si bu génnee ren balaa génnati déwén. Waa Youssou Ndour bu génnee décembre, bu génnee janvier, balaa génnaat janvier bii di ñëw. Mbokkum yaay Asu Mbay jéeri ngoone maa la be sàmba kuli ma ja seeni daan mam faali kumba naa ba tëx bàyyi maamam balaa dégg fukki bala ñànd tuy.
Ay Astou Mbaye.
Ajaratu mareetu añ la yaayam tudd. In fekki. Waaye Ibrahima Mbay la baayam tudd, ndar ndar bi, commissaire bu ñuul bi, mbokkum yaay Momo Gueye. Ma fas yéene koo sargal le premier janvier. Mu fekk ko fii Sénégal. Le 2 ñu noppalu. Le 3 xale yëpp xuus sañ sa ba jekk, ñii dugg ci goo fësal, dugg ci goo fësal, ñii dem ci Novita, dem ci Novita. Xale yi topp cortège bi rek, jubali ji rek, jàkkalu jóg Youssou Ndour.
Arena.
Arena le 3, réew mi dina daanu, réew mi dina yëngu.
Youssou war a tëgg le 3.
Le premier fii laa koy tëggee ci kàttanu Yàlla ak baax. Après dama ci wax ak Jaga rek.
Non, loolu kay léegi la incha Allah. Booy pare léegi dañuy daal di def nii rek nga dem waxtaan ak moom, ndax le 3 bi xam nga tax bu Youssou waree tëgg le 3, yow nga ne la ngay tëgg le premier, loolu moom avant goût. Soirée boo gis am na première partie.
Man de toute façon damay déménager Dakar le 31 décembre, dem dëkk Diamniadio.
Kan, yow mii?
Waaw, damay déménager.
Non, bul demagum, il faut nga bàyyi ba le premier passé ba pare.
Non, damay déménager, déedéet.
Il faut nga bàyyi ba le premier passé.
Dinaa amaale temps.
Ngay doog a dem.
31 laay.
Ndax Babacar bu tëggee
ma ñëw, su ma jël si waale sama bagage, ma jaaraale ci Babacar.
Babacar bu tëggee day neex. Li tax ma ne Babacar bu tëggee day neex, ndax li muy def daf koo mën. Koo xam ne lu mu wax ren, bu déwénee tamit day changé wax leneen. Te chaque jour que jëfee dafa am loo xam ne macha Allah don la ci moom. Ñu wax ko te dee. Yal na la Yàlla defal cat.
Amiin yaa rabbi.
Ndaxte yoon bi nga nekk nii, c'est pas pour rien nit ñi di la bëgg, parce que da nga bëggaabal. Te nit ki tamit li mu doon, il faut ñu di koy wax. Babacar, am nga yar, am nga teggin, fonk na doomu aadama. Et c'est important. Tax nag tey ku xewle bu woowul Babacar day jàpp ni xewam du neex.
Dafa xam àdduna.
Dafa xam àddina. Ñu gis aussi Lama Ndiaye jékki-jékki tëgg tël tëll. Ñu doon wax naan Babacar day classe Lama Ndiaye, seen problème bi xawoon na bari torop. Ñu jékki-jékki gis jàmm seen biir. Ndax Babacar moo andi jàmm bi wala Lama Ndiaye moo ñëw ci kaw Babacar ne ko dañuy am jàmm?
Kaa wax la ñaar nga dégg. Sikk naa trop. Waaye réew mi ku fiy ñëw Dakar gii.
Waaw.
Ku fiy ñëw jéggi péage bii. Fépp foo munti jógee nga jéggi péage bi nga ñëw Dakar gii. Déggoo ma de. Dakar gii ku fiy ñëw, boo ñëwee dañ lay naan demal ci Babacar Bongo.
Dëgg la.
Boo ñëwee ci Babacar Bongo nga indi yar. Nga ñëw ci Babacar Bongo indi yar. Ma boole la ak Mor Thiam. Boole la ak Alaaji Mor, Alaaji Vienna Bongo. Képp ku ne ci télé bi rek ma xam ne rek ma boole kook yow. Waaye boo demee ba ci biir nag nga jéem a indi ay affaire tànk. Man moom damaa direct, man wax fa dëgg Yàlla, man loolu ñëpp ko xam ci man. Man kaa ma wax la, man boo ma tooñee ma war a xam ne damaa war a dajeek yow ci xew. Xew boobu ma fa taxawee doo am jàmm, barki Seydina Muhammad. Moo tax man ñëpp laa sekk ak jàmm. Man damay geer, man ñëpp, man loolu, man ay doon keer, man loolu ñëpp a ko xam man. Man du ma tooñ, waaye boo ma tooñee ba ma yëg ko, du ma la wax dara ba ñu daje ci xew. Bu ñu dajee ci xew di nga bëgg am jàmm mu tëla.
Waaw, lu ngay def ci xew bi? Da ngay xeex wala?
Du ma xeex, du ma def dara.
Ci kaw saisi lay toog.
Xale yi laay nañu taxaw sa ginnaaw rek. Bu xale yi taxawee sa ginnaaw rek, bu ma piisee xale rek baa ma woo ci kenn rek.
Baadu xale yi Looloo tax ñu entraîné nii.
Xale yi ma ci woo kenn rek, yow tombeeg yow ngay tëgg. Xale yi dañuy tëgg ruube la. Ma langaamu yëg ci kaw saisi gësam baas.
Waaw, siif.
Sa xel dem. Waa gësam baas bi sa xel dem.
Ba ko maamam yóbbu ci sëñ Abdou Karim. Kii buñ ko soppi woon mu yàq réew mi.
Ndeye Kane, ba tey dañuy ñëwaat ci sale yi bala ñuy tàggatoo. Ndeye, lan ngay prévoir fi mu nekk nii pour Sénégalais yi? Parce que bëgg nañ Ndeye Kane gis ko ci leneen lu dul sale kase. Ah, waaye nag tamit problème mu brochette ginaar gi, Ndeye Kane ba tey tontu woo ci. Brochette ginaar yi bari na.
Sax daa bari.
Bari na torop, ku jóg def brochette ginaar. Ndeye Kane, say brochette ginaar ban particularité moo ci nekk ak saf geeg neex gi ci ne? Ah, ndax neex na lool nag.
Nga saf la ko, nga neex la ko.
Eh.
Waaye yow moom boo ko livré wee du ñu am déception.
Alhamdulilah.
Waay.
Alhamdulilah. Loolu li may wax tout le temps, loolu mooy sama bénéfice. Waaw, dama xaw a am tuuti différence ak jaaykat yi. Mooy que ne man nayuma. Waaw, maanaam man boo tiimee ci sama lekk rek da ngay xam ne ku tabe moo ma jaay. Man dinaa xool farine bi gën a baax ma def ko. Su ñu ma joxee benn critique ci lii, dama nangu critique. Damay xool lan moo ci baaxul, ma woo sama équipe. Neex gi ngeen di wax nag, wax fa dëgg neex Yàlla, liñ naan nit ku nekk dafa am ñu nekk sa ginnaaw. Damay remercier bu baax samay employé. Yeah, plus particulièrement bu ngeen ma mayee ma tudd ñetti nit yoo xam ne nii dañu sonn ci sama njaay. Muy sëñ Fallou, sëñ Fallou. Fallou Diom.
Moom la ñuy jot ci 400 bi xanaa.
Waaw, su ma tukkee moom mooy jël téléphone bi. Ku yaru la, ku baax aussi, ku ma yéene. Di nuyu ndiku. Day bàyyi sëyam ak léppam ndax sama liggéey. Te mënoon na xool ci salaire am rek. Ak ku tudd Oumy Tine. Bëri nañ, mais li tax ma ci taamu ñett ñooñu, c'est parce que bi may door man ak ñoom la. Te booba tey bàyyiwuñu. You know, ñu won ma ni liggéey bii ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Waaye man it maa leen raw, ma di leen koo seedeel ci kanam àdduna. Benn buñ ma bëgg maa leen raw. Samay livreur et tout, képp ku may liggéey dool, samay livreur samay famille lañ. Sama biir néeg tàyyi naa sax pour di toog ci ëtt, sama biir néeg la ñuy waxtaanee man ak ñoom. Parce que samay doom lañ, samay livreur. Yeah. Sama yaay. Sama yaay dafa baax. Kiya. Sama yaay moo ma tere dof. Barke alxuraan. Live bi bu jaxee sax, bu déggee benn ci samay doom wax, damay jékki-jékki rek gis jànkam, damay jékki-jékki dootuma gis xale yi. Mu bàyyi léppam toog téye leen ba ma fay live bi, mu jëlaat leen. Parenthèse la rek ci moom. Aw ma fayam, sama yaay dafa baax. Lu ma am moom ko gënal.
Ndey, ci njaay mi ba 5 minutes lañu am bala ñu kii rek, baal leen ma. Ci njaay mi, Ndey, dañuy gis ne des fois nga dund ci lu metti, ay arnaque. Mënu ci ñàkk nag. Mais dañuy gis ni des fois Ndey buy wax day waxee xol, parce que li mu ñu ko def nii dafa metti, te du moom kese ñu koy def bari na.
Arnaque.
Ah oui, parce que dañ koy dund bu baax.
Dañ koy Arnaque.
Muy képp ku nekk ci TikTok bi di jaay rek, yaa ngi koy dund.
Nuñ leen di arnaqué?
Borom tonton sàcc.
Waaw, maanaam comme tonton sàcc, maa ngi koy nuyu ku baax.
Tonton sàcc ku baax la, ndeysaan.
Tonton sàcc yaa baax.
Billaay, dafa baax.
Ñooñu tout le temps damay gis ci commentaire yi ñu naan bàyyi leen di dooleel sàcc yi. Non, non. Liñ naan nit du ñëw rek nga bëmax ko. Parfois nit ki am na nu muy xoolee sa comportement sax mu changé.
Dëgg la.
Mu changé ci sa comportement ak moom. Maanaam parce que façon bu ne jaar naa ko ak sàcc yi. Ñii saaga naa leen, ñii yuuxu naa leen, ñii porté naa leen plainte. Mais kooku dama ko xamal ni ko may leen ko pour mu liggéey.
Dëgg la.
Teralu ma ko pour forcer ko ci sàcc bi, non non. Dama ne ay ca numéro ma ngi nii, ku am 1000 francs wéef ko. Xëy na yéen ñëpp bu ngeen ko may dina wuti lu mu def. Du dëgg. Waaw, mais ñu ngi ciy dund lu metti ci internet bi, lu méttee méttee métti. Client da lay woo sax valider xaalisam, nga jël lekk bi saaf ko. Man ku ma xam-xam na ni man du ma saaf lekk di ko teg. Non non, man da ngay woote nga fay ci saa si, ma taal gaz bi saafal la. Li ngeen di gis ci plate bi noonu yépp, soo ko fa tegee c'est parce que dafa jar. Maanaam lu ñu jënd la. Mooy sama marque liggéey man AHO. 3M yi mooy yi ñu ma jox. Raaya bi ñu ma jox 3M yi.
3M bi.
Waaw, mën mokkal.
Maîtriser.
Maîtriser.
Waaw.
Xale yi defaat nañ ko 4, nee nañ dama ko miin.
Ah, yokk nañ ci loolu.
Maîtriser miin.
Joxaat nañ ma beneen M bi.
Waaw.
Nee nañ dama ko miin.
Ay ca ndeykan, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Merci beaucoup, merci, merci à vous. Maa ngi remercier ñëpp, maa ngi kontaan ci ñëpp. Mamita. Bu ci xeer baay Mamita.
Waaw waaw.
Waaw, moo fi jaar. Sama rakk ji dafa ma bëgg. Ci lu ma nekk rek mu ngi ci. Maa ngi nuyu Mounas Fashion. Sañse yi ngeen di laaj ci TikTok bi. Moo fay jaar, Mounas Fashion. Tey nag ku tudd Mia moo ma habillé parce que Mounas dafa tukki, nekk fi.
Jox na lu nooy.
Waaw, mu jox ma lu nooy lii rek ne ma naa ko sol. Kontaan naa ci ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu samay waa kër, sama maam mooy sama xarit, sama famille ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Parce que sama liggéey bi ñoom ñëpp ci jàpp. Yeah, maa ngi nuyu ñëpp daal, kontaan naa ci ñëpp aussi, samay employé, samay livreur et tout, samay client.
Macha Allah.
Ay clients yu baax la am.
Ñu ngi lay jaajëfal di la remercier bu baax a baax a baax.
Merci.
Babacar, looy tàggatoo ak Sénégalais yi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di naan réew mi yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Ci barki alxuraanu karim. Yàlla na ñëpp am jàmm daal.
Amiin Choupa.
Ay ca kii noonu laay def, di nuyu bu baax ñu doon seetaan ak ñu ñu bokkal plateau, waaye aussi di nuyu Pape Sène Fashion, nga xam ne yaa fi jaar ci ensemble bu nice bi. Maa ngi lay remercier. Vente en gros yaa ci mën, détaillé yaa ci mën, sama waa ji di la wax kontaanati naa. Waaye tey kii yaa damay dem ba Maris, dem nuyu ji sama yaay, nga xam ne sama yaay ba mu juree ba pare daf maa maye, may ma rakkam muy Mami Cissé. Macha Allah, du ma ko faral di tudd lu bëri, waaye mooy chéri Samba. Kooku sama yaay la. Bu ma jooyee, bu ma jaaxlee, moom laay woo, te ci lépp lu may dugg moom moo koy xam te moo may dalal. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, yaayu koor bu sama yaay. Maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg sa xol yaa ko xam. Li may wax nag fii laa ko tibbee, yow xam nga ma xam. I love you so much.
Dama naan dundal dundal waay yaay dundal. Ay ca Omar.
Tuuti nga commencé toppandoo Babacar.
Babacar moom rek laay topp di.
Mais kontaan naa. Wax dëgg Yàlla, émission bi neex na trop. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di la ñaanal Yàlla sàmm la, kàttanal la. Babacar, fi nga ko jàpp foofu la. Tax nga ñu respecté métier bi, tax nga ñu naw ñi koy def. Te nii rek la, bul bàyyi, bul wàññi. Teg ko ci rek, Yàlla baax na. Maa ngi nuyu bu baax a baax soxna Xayta Seck, Gaynde Alaaji Baara, la grande voyante, sama yaay ji. Cadeau bi bari na, xaalis bi bari na. Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Alioune Sy ABS, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que nag mi ngi jàppale waa Grand Dakar ci ni mu ko waree, te loolu rek lañ bëgg ñun, ku ñuy jàppale. Bëgguñu xaalis, bëgguñu dara, teg ñu ci code rek. Ñu tegu ci code. Yow it maa ngi lay nuyu, la Seck la Thiessoise. Am na lu ma la bëgg a wax, waaye damay bàyyi ba nga ñibbi ma vocal loxo.
Bu mu ñëw de. Xam naa fi nga jëm, mais bu mu yegg si.
Dina yegg si de. Dina.
Sale yaa ngi ñëw, da ngay laajte. Aïcha, dañuy jaajëfal ki nga xam ne moom mooy nekkoon suñu sponsor leader, ndax nee naa leen bu leen fàtte ni tout long ba décembre bi di jeex, incha Allahu rabbi, dañ ci ànd ak waa Aigle d'Or. Ñu ñoo xam ne nii tey nee naa leen ñooñu ñooy taaru der dëgg, taaru der dëgg, ndax boo bëggee lépp loo xam ne c'est authentique, nga bëgg dàll bu rafet, baa nga bëgg accessoire, baa nga bëgg sac bu rafet, boo demee Aigle d'Or da nga ko fay am. Ñu nga nekk fële ci centre ville. Nee naa leen yomb na xam, boo duggee sax si réseau yi, foo tapé Aigle d'Or da nga koy gis. Seen BA bi moo nekk noonu ci ginnaaw. May remercier aussi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi, ku ci mel ni Papa Laay, Karim, mais deux Mouhamed Bey bi, waaye kenn du Tata Eva, xale bu jeune bu neex, noonu laa koy tuddee. Macha Allah, sama nit la, suñu nit la sax laay wax.
Am na ko May sa son.
Macha Allah. Ah, may sa dañ koy jaajëfal, ndax nee naa leen tey Tey takkal na ma lu ko neex.
Ak bërër bu mag bi.
Waaye nag pour les tickets de Youssou Madjiguène Ndour, ku ñëw fi nga xam ne moom mooy cosaan ci tonton Jean di nga ko am, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup à ki nga xam ne moom mooy Yann Beauty. Tey gis ngeen ni awma habitude di def ay ongles. Suñ ma ko defalee ba mu mën a neex ci sama loxo yi daal oyof, ñoom ñoo fa jaar, ña nga nekk fële nga xam ne moom mooy Jëppal 1, rond point Bourguiba, ku fa dem da nga leen fay fekk. Waaye merci aussi ki nga xam ne moom mooy Mami. Mami ma nga nekk fële nga xam ne moom mooy ci côté fédération football bu Ouest Foire ba, moo ma génn tey ci li nga xam ne moom mooy extension chul lu rafet rafet rafet, ay cils yu rafet lay defar. Waaye kenn du Mbay Saw, sama papa ji, nee naa leen du jeex te du ma ko tudd ne ndax waaw Mbay Saw, nee naa leen émission bu ma def xale yi dañuy yuuxu ci samay sañse, waaye kenn jaar fokk dul sama papa ji, ndax nag nee naa leen moo jàpp ci mbagg yi boobu ba tey, lépp lu ma sol mu rafet rek moom moo koy def. Merci beaucoup à Mbaye Sow ma nga nekk fële ca Ouest Foire. Et merci à vous les téléspectateurs yi nga xam ne yéenay toog di ñu seetaan, ndax nee naa leen di déglu nit muy wax dugg seeni xol dafa nekkul lu yomb. Kon buñ koy def mu leen di bégloo rek, dañ leen koy santé bu baax a baax a baax. Merci beaucoup et à samedi inchallah dans Weekend Star.
Bëgg naa leen, bëgg naa leen.